Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñuy déglu te duñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay bi mu tudd Alkitaab, ngeen koy am yooru aju mu jot ci waxtu wii. Dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk al imaam al ustaas Alxaaji Alioune Mbaye, seen mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci annabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alassane Thioune mi nekk ci wàllu xarala wi, jaajëfal Cheikh Omar mi nekk ci wàllu digital bi wala bokk ci wàllu caméra yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Alioune mu ngi nii toog, sëñ Mbàkke Sylla ngi nii toog ci studio bi. Oustaz Alioune, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaji Sëriñ Mbàkke, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu bàyyi leen ngeen nuyoon teg way seetaan yeeg way déglu yi.
Barakallahu, fay leen nuyoo, nuyuwaat la, nuyuwaat biir réew mi waa biti réew mi, beral nuyoo sama cousin bi sëñ Mbàkke si la, ñaan nuyoo bi yàlla na fekk jàmm ak sago.
Haji Mbàkke.
Amin, jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo te di la nuyu, di nuyu imaam Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ñàkk ak taset.
Ak ñàgg ak taseet. Borom ñàgg ak taseet, nu jotaay bi tëddee?
Incha allah oustaz, ni ñu ko doon defee lañ ko fas yéene wéyal, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ñu indi suñu laaj, nga indi say tontu. Bu 10 heures jotee ñu bi téléphone, bàyyi mbokk yi seen question ak seen commentaire te gàttal ko. Bu demee teg fanweeri simili nag, ñu jéem a tontu laaj yi nga xamante ne yoo fi rot yi yomb ñu tontu ko, yombul ñu tontu ko ba dellusiwaat incha allah.
Haji Mbàkke, su boobaa ku bëgg jokkoo ak ñun?
Jërëjëf Oustaz, bu 10 heures jotee lay doon. Bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
Bu nekkee bitim réew?
Day jaar ci 33 841 22 33.
Su dee ku bëgg a jot suñu téléphone yi nu ŋàbb?
Ñu fàttali ne ko jamono ji ñuy àddoo ci micro yi duñ man di wuyu suñu téléphone yi bopp yi.
Bu leen toxal seen ak déglu, 9 heures ma jot ba teg 17 simili.
Tabarkalla suñu Mbàkke, yaakaar naa ne nuyoo bi jaaraat na fi mu daan jaar.
Wallaay ndeysaan.
Mais demal ak sa bopp mooy lan?
Demal sa bopp.
Waaw.
Mooy koo xam ne kii yorul entreprise, yorul société, day bitig mbagg.
Waaw, dem ak boppam.
Kooku mooy day dem ak boppam.
Sax na ko da métti na de moom, dem ak sa bopp métti na de. Ndax léeg-léeg nga seen koo xam ne gàddu mbuusam, gàddu saagam, war cee.
Waaw, mais nag Noflaay noflaay ci nag. Ah, bu la neexee feetu, bu la neexee jaaxaan, heure bu la neex xëy, heure bu la neex gont.
Waaw.
Demal sa bopp neex na de, métti na de, waaye neex na de d'une part.
Waaw, nga dëgg de. Waaw, métti na de. Day joxe sa temps nag, daf métti oustaz.
Bi moodu moodu door a xew, li ëpp dinaa demal seen bopp. Bu la neexee ñëw Sénégal am fi 3 mois wala 4 door a ñibbi.
Yor say mbuus rek.
Waaye boo dul demal sa bopp nag, xanaa dañ lay demal, dañ naan la demal te ñëw, na la fi dat sàngam fekk.
D'accord.
Moo tax demal sa bopp xaw naa neex.
Est-ce que
Moom ne bu dee comme ni mu demee nii suñu Mbàkke, yaakaar naa ni xaw naa métti, ndax dem ak sa bopp tam gàddu say mbuus, ci ngay añ, ci ngay reer, ci ngay ndékki, ci ngay fay luyaas, loolu day dem xaw a sax de.
Waaw, ah, dañ koy def mbirum naaru gànnaar rek. Waaw, boo yon fa ak sa mbuus, mbuus gi na ci sa wet rek.
Boo yéen fa sa mbuus.
Mu ñëw ci bitig bi ne waa ji dencal ma sama mbuus gi, mu ne ko tegal foofu, fi moom sàcc amu fi, mu jël mbuus ga. Lu xew? Mu ne ko ah, lu fi indi tur wi?
Waaw, gannaaw amu fi jëru fee tudd.
Waaw, jëru fee tudd.
Est-ce que waaye demal sa bopp googu daa mel ni ci la nit ñi daan créer ay métier oustaz, nga xam ne da ngay gis bari na ñu ñuy coow tey, nga xam ne ñi ngi demaaleel aw nit te ci demal sa bopp lañ tàmbalee woon.
Waaw, ak bari.
Jéngu rek xëy suba yor say weer wala say ndaamaraas.
Gis nga soo seetloo dundu picc, loolu lay jàngale.
Dunduk picc.
Dundu picc.
Picc, xam nga yonent bi jël na ko ci hadiis ne su ngeen defoon ni picc, yàlla yor leen ni mu yore picc.
Picc waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
Waaw, law tawakkaltum alay xaqa tawakkuli la razaqakum kama yarsuqu tayr.
Est-ce que wallaay ndeysaan.
Bu ngeen defoon ni picc, yàlla yor leen ni mu yore picc.
Maanaam picc nu mu def?
Ñu ne ko picc nu mu def? Mu ni picc day xëy a xiif, waaye fu mu regg ñibbisi.
Ah.
Maanaam picc amut compte banque, amut ay poos.
Déedéet, du denc.
Waaw, amut poos moom.
Très bien. Nee na picc day xëy xiif, waaye fu mu regg ñibbisi.
Kon oustaz, ñun kon bu dee bu doon lu ñu lekk rek ak lu ñu sol, problème bi mooy denc gi.
Kenn du son. Waa
Aw des, aw des,
Aw des.
ji kenn du sonu.
aw des añu sonal.
Des, très bien, des woowu moo nu sonal.
Waaw, aw des añu sonal de.
Te nun dan du doyalaw des nag sax.
Waaw, daa mel ne sax oustaz li ñu ëpp lente aw des la de. Fi mu ne boo seetlee ñu naan diw am na nangam, diw am na nangam, mooy moo la ëpp des rek, ndax yow desal nga dara.
Milliard.
Te fi ne lu nit bari le bari le bari le, sëñ Mbàkke, Lu nit bari la bari la bari yéen a bokk nu ngeen koy defee.
Ndeysaan waaw. Maanaam.
Day añ, nga añ. Mu reer, nga reer.
Nga reer, waaw.
Mu ndékki, nga ndékki.
Nga ndékki, waaw.
Mu tëdd, nga tëdd. Mu nelaw, nga nelaw. Léegi moom mi la ëppale, lum la ëppale?
Dara.
Dara.
Moo ma jaaxal nag oustaz, dëgg dëgg
Wallaay.
Oustaz Oustaz Alioune, seetlu ko rek.
nag it non, moo ma jaaxal nag oustaz, lii nag moom dëgg dëgg jar naa xam.
Ndeysaan.
Ndax dang-dang ji bu doon looy lekk dong di dem jaamu ji yàlla.
Waa ji kon jarul xëy. Moom kay des wi la.
Mais nag est-ce que itam oustaz loolu itam du ñàkkal, maanaam du maanaam daal maanaam motiver nit ci mu liggéey.
Yaa fus loo waa.
Xam nga yéen ngeen wax naan liggéey daa am solo. Nit yi di liggéey ndax sama njaboot, ndax sama nangam. Gis nga ñoo xamante ne wax dëgg yàlla seen ëllëg maanaam préparé nañ ko ci lu baree bari. Maanaam préparé sa ëllëg noonu noo koy jàngate?
Waaw, préparer sa ëllëg baax na. Baax na de.
Baax na.
Waaye préparer ëllëg jëlee gën ëllëg ji. Boobu taxi fii ma aataaka Allahu daaral axira door nag ne
Waaw. Wala nasi.
Wala tansa nasibaka min ad-dunya.
wala tansa nasibaka mina dunya. Loolu yëf yi. Te Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy jàngalekat ba daf daan wax ne ñun ñëpp a am oto.
Waaw.
Sëriñ Cheikh mu ne ñun ñëpp a am oto. Bu leen defee ne Oustaz Mbaye mi am oto di xëy di taal di dem ak ñëw moo am oto moom dong. Déedéet. Ki taxaw ci tali bi yëkkati loxoom oto mu taxaw moo ko moom.
Ñoo ko moom de.
Ginnaaw yor nga paas
Maanaam ki jël taxi fay, waaw, bi mu fayee rek jënd na place moom.
moo ko moom.
Jënd place yi.
Ma xoro jógee daa ngeen ko dégg.
Waaw,
Waaw, waaw, ndeysaan.
Ba mu daan def safaru taxi, Alaaji Mor Mbay nekk patron bi, yàlla na yàlla yërëm leen.
ndeysaan, yal na ko yàlla yërëm. Amin.
Ñoom daan nañ théâtre.
Ndeysaan, walaay ndeysaan.
Ma xoro day yor taxi mi ne ko taxi mu ne la naam yaay boroom.
Yaay borom, wax nga dëgg de.
Waaw, da nga taxi mu ne la naam yaay boroom.
Ndeysaan.
Parce que foo jëm dafa laa jëm.
Ndeysaan. Cey, wallaay wallaay ndeysaan oustaz, lu am solo la de.
Waaw, jàngale mu rëy la woon. Waaw, waaw,
Xam naa léeg-léeg gis koo xam ne day sonn sax de, li may faral di wax naan nit a ngi ñaan yàlla lu mu ko may ba noppi. Nit loo xam ne am na ko ba noppi,
waaw,
Wallaay dëgg la.
waaw.
waaye ndekete yëgul ne am na ko. Boo moytuwul mu sonn ci nag, topp ci ginnaaw nit ñi, sëñ bi di ko ñaan, di ci daw te yor na mi ngi mu téye daal.
Déedéet, mu ngi mu téye.
Léeg-léeg nit di sonn ci mbir nga xamante ne mën na cee daj ay pexe yu ne sax, léeg-léeg sax ay tappale may ko ko ba mu dajale ko mu nekk ab som mu téye ko, waaye doyewu ko dara.
Jeex na.
Maanaam bi mu ñëwee lu muy denc la, bu dee jigéen dama koy jënde or wala dama ciy investir, moom daal doy na waar daal ah.
Te Oustaz Ahmed Dame buy jàngale économie, yàlla na ko yàlla yokk wér, day wax ne mbir moom ci àdduna loo am bis bi nga ko amee bëggatoo ko,
Waaw. Waaw, loo amul rek nga bëgg.
Waaw, waaw, lu ñëwagul rek.
loo amul rek nga bëgg. Mu ne loo am itam day yokk say bëgg-bëgg moom li nga am.
Dëgg la oustaz.
Ki amul oto noflaay bi ne ci moom bokkut ak ki am oto coono bi ne ci moom.
Wallaahi oustaz, soo tëdd.
Waaw, dëgg la.
Fëgg poussière beeg wutub baas ak wutub safoor ak kii sàngam dafa manqué ak yu yëpp nekk ci yëf yi.
Dëgg yi assurance lu ne lu ne ñu la daa baan.
Waaw, te bi nga amulul oto bi yooyu yëpp nekku fi woon, waaye bi nga amee oto bi rek besoin yëpp jamono ñu daal kenn ku ne daal ñëw taxaw ne jot di la xaar. Waaw, lu am solo la.
Mu ngoog comme daal suñu kon loolu am na solo lool. Ndax itam wax dëgg yàlla léeg-léeg nga mbindalu bu riche.
Dëgg la.
Dem ak sa bopp moom jam naa jar na jàngaataat bu baax a
Wallaay
Ndeysaan,
baax nag, loolu c'est
wallaay,
ndeysaan, ndeysaan,
très important.
daan na yokk jom de moom, dana tax nit du dépendre ci kenn.
Daana yokk jom. Waaw, ñëw ni cëpp ci taax yi, xamoo fi kenn di xiin xiini.
ndeysaan, ndeysaan.
Mu wóoran tey loo añ yaa koy ñaq, looy reer yaa koy ñaq, fooy tëdd da nga koy lijjanti.
Ndeysaan ndeysaan.
Xam nga ne faaw nga am jom, doo tal yenn yi.
Waaw, ñooñu de ñu ci baree bari mujj nañ ci génn.
Bañ a génn.
Waaw, waaw.
Waaw, mujj nañ lijjantiku de.
Immeuble yi nga seen yëpp ñoo ko moom.
Waaw, mujj nañ lijjantiku de ah.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, dañu mujj lijjanti ko de, ndax yonent bi daa wax ne bu aaxiru samaan mooy ñoo ñuy xëyal seen bopp
Ndeysaan.
Ndeysaan.
dem ba njëkk leen di rawanteeg ñi daan xëy yeneen xëy ay étage yatataawaluuna fil bunyaan.
Ndeysaan. Macha allah, macha allah.
Nga gis ne am na ko fi ñëwoon ko xam ne ki dafa daan daggal ay fleur
Waaw, ay fleur.
Ndeysaan.
ba mu yàgg mu am kër gu mel ni sa kër gi,
Waaw, waaw.
Allahu akbar.
Waaw, waaw.
takk leen seen di bagage
Amoon naa waa ju ñuy wax ñang nen, ñang nen.
ñang nen jeex na
Waaw, nen la daan jaay.
Men.
Léegi nii kilifa ko wax nii, boo demee këram doo toog.
Ndeysaan, waaw góor ñag ne.
góore ñang nen.
Ñang nen.
Waaw.
Moo ngoog.
Kooku faaleen yi kontaan nañ ci.
Pare yi kontaan na ci moom. Aywa si bàyyi xam naa tey bu ñëwoon ci benn action bu gàtt rek ci sunu député yi laa bëggoon tàmbalee. Wax dëgg yàlla dégg naa fa kàddu yu ma neex. Ma xam ndax déggoo comme déet ci ni ñuy plaider daara ji. Am na suñu jigéen bu baax bu ñuy wax Ngouda Jiyeen, sët la ci Aram Jiyeen. Am na jeneen waaye tam ju dëkk Touba, xam naa si maam Thierno laa su ma juumul. Indi nañu ay kàddu yu am Sëñ Cheikh Thioro laa wax, waaw, sëñ Cheikh Thioro moom, voilà, sëñ Cheikh Thioro.
Sëñ Cheikh Thioro. Waaw, Cheikh Thioro, Cheikh Thioro Mbacke.
Ni ma dégg ñu plaider ko daara yi daal mosuma koo dégg. Mosuma koo dégg. Ah, am na xëy na, mais mosuma koo dégg. Ba ñuy votel budget daal, ki nga xamante ne moo yore mbirum njàng ma njàngale mi, Am na ci kàddu yu fa soxee ko daal yoo xamante ne dégg naa ko seeni gémmiñ, muy lu ñu war a dëggal daal. Muy ne kon daara yi nag gaa yi nga commencé gis.
Alhamdulillah. Maag sëñ Mbàkke mbindulu nañ ci biig.
Est-ce que
Gis nga Oustaz Alioune, yàlla na yàlla fay député boobu.
Ndeysaan.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Te xëy na mosal ci député ya.
Waaw, mosal leen ci, mosal leen ci.
Koo dégg mu bëgg a dugg ci liste yi pour dem, yu mel noonu rekk la woon.
Ndeysaan.
Dafa am loo xam ne dañ ko war a dégg, xeet yu da ko war a dégg. Te foofu mooy pénc mi ñuy waxee jafeñ-jafeñ yi ci pénc bi. Alxuraan nag, ku ci wax lu mel nii ren ba déwén, da nga xam ne wax nga ci alxuraan.
Allahu akbar.
Dëgg la, dëgg la.
Alxuraan mooy loo xam ne ku na ca ñàpp mun na la ñàpp.
Allahu akbar.
Kenn munu ci dara nag. Lu nun la ko yàlla defee.
Allahu akbar. Ni nga ko laale rek noonu nga ciy taqe.
Waa moom kay mi ngi mel ni rek ñu tiim mburu mi di ndékki rek. Ki xiif ni muy naaxe bër bi bokkut ak ki xiifut ni mu koy naaxe.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Dëgg la de.
Boo ne ko ci naax tubarkal
ba tax ci ripp.
Noonu la alxuraan mel.
Wallaay ndeysaan.
Oustaz Alioune, Jibril mu doon wàcc alxuraan ci malaaka yi, gis nga ni mel.
Ndeysaan. Est-ce que Dëgg tigi.
Am de. Montagne mam ko doon wàcce ca Màkka, gis nga na montagne ma mel.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ki mu doon wàcc ci alxuraan ci moom, gis nga ko ni mel.
Wallaay ndeysaan. Fi mu jaar ci ñetti jaarwaay yooyu yëpp a barkeel.
Allahu akbar.
Yépp a barkeel.
Dëgg la.
Dégg nga, yéemu ca sëriñu daara bi nga xam ne dafa jàng alxuraan ba noppi. Suñu sëriñ sii tey, nit a ngi nii ku dem tey jii fii la xëyee ilaa Tiwaawan wala ilaa Njaasaan wala ilaa Tuubaa, lu muy dem ci xalifa bu la jëm.
Wallaay ndeysaan, rek pour gis ko.
Rek yor sa enveloppe bu baax.
Dëgg la.
Jox ko ba noppi tàllal si loxo mu taf la ca garaayoo dem ñibbi.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Ndeysaan.
Alxuraan a mel noonu.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ce
Wa innahu la dikrun laka. Moom rek a fi sa teraanga. Kon député boobu ak député yi nga xam ne jaar nañ ci yoon wa ak yi ciy bëgg a jaar yépp, mooy wax nañu dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Oustaz Alioune, bu ñu wateelee budget ki yor njàng mi, 700 milliards.
Éducation, waaw, mu ngo.
Wallahi.
700 milliards.
Allahu akbar.
700 milliards.
Ci
Benn ñu jël 700 milliards yépp def ko ci ne éducation nationale. Nu mën a xam ne daara yi moom amu ci benn milliard.
Benn.
Waaw, te fi ne mocce mocce la war na doon 50-50.
La ilaha illallah.
700 milliards divisé par deux. Lii daara yi moom ko, lii njàngum tubaab bi moom ko. Xanaa boog sax di moins.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye fi ne loolu mu wax noonu lu am solo la. Parce que réserve la boo xam ne bii bu ñu demee ba dara nekkatu fa, buñ ko songee duñ gis dara.
Dëgg la. Da nga wax lu am solo sànq ci bi ngay wax, oustaz, trasu daara. Maanaam ki nga xamante ne moo porté combat wu daara, di ko waxal, di ko kaasal. Ah, wax dëgg yàlla, na muy mujj par rapport ak ka bu jàkkaar loolu muy jéem a suul daara. Da ngay dem a dem a dem, da ngay mel ne ku ñu sàbbi.
Ndeysaan.
Dañ lay sàbbi, dootuñu la bëgg, sa wax dootul saf, foo jëm da ngay xeeñ nit ñi lu neexul bakkan.
Yëfi borom be.
Bi fi borom bi la. Moo tax ku man bu ma doon politique, damay wax ni sama politique yëpp dama koy jëmale ci nitu diine yi ak daara yi. Ndax ba barke bi la ciy topp ak résultat bi ngay am, doo ko am ci loo mën a sonn. Te xoolal coono bi ñuy am ci dëkk bi ak milliards yi ñu dugal ci dëkk bi yëpp, te ba léegi ñi ko ciy def, nit ñaa ngi leen di gën di bañ.
Jeex na tàkk. Ndeysaan.
Tey booy xool di def mocce mocce, coono bi nga xamante ni état yi ñu ngi koy def te daara gisu ci boppam, mën nañu ja dëgër loolu.
Waaw, moom de ñaaree sax léeg-léeg discours yi moom da nga naan daara daara tabarkàlla discours yi. Waaye nun yor daara day xam nañ yàkkal soos.
Waaw.
Ah, kenn mësu koo gis.
Yàlla noonu yàlla yërëm.
Amin yaa rabbal alamin.
Da ngay gis sax Oustaz Mbacke, doguma la. Bu Baye Omar Gueye ñëwoon tey, commerçant sàngam, yóbbul ma daara sàngam 10 tonni ceeb. Sëñ Mbàkke, léeg-léeg commerçant bi day def ceebam bi nga xam ne 2000 la ko amoon.
Waaw.
Wala 99 la ko amoon. Ceeb yëpp lay bool def ci saako yët ko daara ja.
Daa am ceebu daara daal.
Ci ngay tàmbalee daanu.
Waaw.
Commerçant bi ci lay tàmbalee daanu.
Waaw.
Bu ca raxee lu ci bokkul.
Parce que comme daf ne ko yóbbal ma ca daara ji 10 tonnes ceeb. Pourquoi nga jël ceeb yi nga xam ne kenn jëndatu ko, kenn bëggatu ko, kenn nangamatu ko, def nay xeer, def nay nangam, nga fab lépp yët daara ja.
Baax na.
Évacuer ko yi nga xam ne moo la jaaxaloon.
Kañ jël yu bees yi nga xam te ni moom nga war a jël.
Loolu ci xeex daara la bokk.
Dëgg la.
Te itam na ci député yi wax.
Dëgg la.
Na ci commerçant yi nag bàyyi xel.
Dëgg la.
Te yëg ne wala te nu mu koy waxate, wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquun wa lastum bi aaxisiihi illa an tuxmidu fii.
illa an tughmidu Allahu akbar.
Oustaz Alioune.
Laa ilaaha.
Sunu borom nee na bàyyi leen di tànn lu baaxul di ko yët daara yi.
Ndeysaan.
Te ku leen ko joxoon bu ngeen gëmut du ngeen ko jël.
Yàlla nee na bëgguma yooyu.
Saraxu gëmu jël.
Waaw, joxe malgré yooyu.
Saraxu gëmu jël.
Waaw.
Gëmu jël da baaxul.
Ñàkk mooy jëlug ñàkk pexe.
Waaw.
Dem ba mu sës fi rek nga ne ah waaw vraiment.
Lay ndeysaan.
Ndeysaan.
Alaaji Ibsa, Alaaji Ibsa daan wala daane ñi yore réew mi bu ñu xamoon ni daara amee njëriñ ci seen doxalin, daanu ko jël boole seen biir.
Allahu akbar.
Daara moo am solution wu lépp lépp lépp, même bu nit daara yi amul solution, yàllaay def barke ca solution.
Mooy ma jaxal tàkk.
Kon daara il faut ñu fonkaat ko.
Dëgg la. Man de li ma ci kontaan loo sax lu baree bari la, moo tax vraiment bu ñuy wax ci député yooyu nga xam ne waxal nañ daara. Ndax oustaz léeg-léeg ñun dañuy complexe ba jàpp nañ ne sax waratuñoo maanaam di plaider daara.
Waaw.
Léeg-léeg sax nit bëgg a wax ci daara, waaye bu ciy wax day woo daara ci moderne, waaye du nangoo fekk daara fa mu nekk nangul ko yim am ngir ñu defal ko.
Ndeysaan.
Danaan nañ jàppale daara yi, mais il faut daara yi nag ñu defaraat leen, ñu nangamaat leen, nga xam ne da leen di jéem a xëcc di delloo si. Moo tax man de su ma sañoon ñun donga daara yëpp nag, faaw gannaaw ñun mënuñoo dem assemblée, ña fa dem te jaar ci ñun, ña ca am ngoruk delloo ñu njukkal ba seen temps de parole ñuy wax ci daara, ñun ñëpp war nañ cee bégg a bégg. Ndax it fi mu ne oustaz, muy ministre yeeg, muy député yeeg, muy maanaam directeur généraux yeeg ñëpp, nit ñi bàyyi leen xel dong lañ bëgg.
Waaw.
Képp.
Te ñun nit ñi ñun ñooy waa daara ji, ñooy réew mi, réew mi ñëpp bëgg alxuraan. Bu ñëpp tàccoo ñaar ñii, ku jëlati kàddu da nga ñu waxal, te bu baree luñ ñuy waxal léegi tey ñu régler problème mu daara yi.
Ah Dëgg la, jërëjëf.
Waaw.
Démb ba tey day wax dëgg yàlla. Démb ba tey gaañaa ngi koy partagé, ñi ngi koy séddale, ñi ngi koy jottalil waxam jooju.
Wallaay partout.
Te it vie yooyu muy am.
Waaw.
Waxul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu.
Wallaay war
Dëgg la, dëgg la oustaz, dëgg la.
Sunu borom nee na liggéey leen rek, danaa ko gis.
Barakallah.
Te vie gu sunu borom moo gën 18 millions vie.
Wallahi ndeysaan, wallahi.
Te
Te sunu borom nee na boo ko gisee daf naan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vie ko.
Waaw, la ilaha illallah.
Waaw, wii ko.
Boobu vie de moom vie wu ñëpp la moom.
Muy deuxième vie bi.
Mu deuxième vie bi.
Nee nag wal mu'minun.
Wallaay wallaay
Waaw.
Gaa yi.
Mu ne Mu ne gaa yi vie leen ko.
Wan ko gaa yi.
Wallaay.
Donc li nga wax ne dafa am solo. Nun nag léeg-léeg nit day ne ci dara, ndeysaan rek la ñuy wax ak moom.
Dëgg la, dëgg la.
Doole yi ñu am wala force yeeg ñoom seen yooyu duñ ko ko jox, duñ ko ko jàppalee, ndeysaan rek wasalaam.
Dëgg la de.
Moo tax ingrédients yi ci war a ànd daf ci war a ànd.
Wallaay. Dëgg la.
Waaw, am na solo lool.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Taxaw ci kanam mbooloo, wax loo xam ne ñëpp ne waaw góor waay gàcce ngaalama ndaxte.
Wallaay.
Wallaay, te xam nga oustaz, li ci yéeme itam mooy réew mi ni mu toll ci ay julli toll noonu ci daara. Xam nga assemblée nationale moom pencum ndaw réew mi la ñu wax.
Waaw.
Maanaam boo seetaanee plénière ba mu jeex te amul député bu la waxal li nekk ci sam xel, yëgal ne assemblée bi yow doonul sab assemblée, yow en tant que sénégalais da ngaa toogoon rek. Léegi nag waa daara nag bu ñu amee ñoo xamante ne bi ñu waxee oustaz Alioune Mbaye da koy seetaan, mais danaan su ma fi taxawoon di lii laay wax, far kii waxal la ko, da ngay yëg ne kon sa message kooku jàllaleel na la ko.
Te itam kooku ñu koy askanale muy soxna Adja Aram Diène.
Wallaay ndeysaan.
Mi ngi bokk ci député ba député yi njëkk a wax mbokk yi salaamaaleykum.
Ci wolof.
Waaw, ci assemblée, waaw.
Wallaay wallaay. Dëgg oustaz, maa ngi fàttaliku.
Mais oustaz, yaa ngi seetlu ne assemblée bi ñuy wax noonu dañoo saf xorom, maanaam ñi nga xam dañuy ñëw wax ay olof yu leer, wala ñu làkk séeréer yu leer, wala pulaar yu leer, man ñooñu niñ ma neexe.
Ñooñu lañu gën a déglu. Message yooyu moo gën a jàll.
Parce que même ñi wax français da nga gis ne dañuy hésiter, léeg-léeg ñu song ab baat di ko di parce que wax ci làkku jàmbur day mel ne boo ciy xuloo sax du neex. Ah, gars yi dañu xuloo ci làkk wi mu neex.
Duñ ci gént.
Waaw.
Duñ ci gént.
Duñ ci développé.
Duñ ci développé. Duñ ci dem ci kanam. Ci làkku jàmbur munta nekk.
Ndeysaan.
Saw làkk rek.
Dëgg la, dëgg la.
Turki gii.
Te waaw, ñoom dañoo xeex ba am seen bopp.
Laa ilaaha illallaah, dañu ne waaw ñun làkku arab wii ak sunu làkk lu ci diini ji.
Dëgg la.
Bañ ca waxtaanee, dañu ne nañ làkk sunuy arab, waaye nag nañ jël sunu làkk wi nag Liggéeyee ko nag ndax nu dem.
Dëgg la, dëgg la.
Naka ma sëñ Mbàkke?
Waaye Turquie ci kanam.
Laa ilaaha
Seen diggante ak Union européenne.
Turquie ci kanam.
Ah, maa la Respecté nañ leen, fonk nañ leen.
Nangam nangam. Loolu rek la.
Dëgg la.
Léegi nag nit ki léeg-léeg mu nekk ci assemblée, dëgg la, baax na lool, macha Allah. Waaye bu ne merci monsieur le président. Merci honorable Député.
député. Merci nangam nangam.
Loolu muy wax nogoy du ci xam dara dara.
Yéen.
Billaay, te ba muy campagne yebut woon nit ñi, waxuñu woon lool de.
Man mii duma ci xam dara Wala boog ay baat benn ak ñaar ko xam ca merci
Dara, dara. nga ngay lijjën naan ndax lii la bëgg a wax.
Même boo ko xamee sax, oustaz, sa yaram da ko dul yëg. Man def ne dégg li sax ñu wees sa état bu xam gi nii ci benn benn yi koy xam, mais impact bi mooy des. Maanaam li ñuy wax ci réew mi lañ nekkee assemblée moom vraiment.
Mais boo xoolee Cheikh Thioro mi, yow sëñ Mbacke.
Waaw.
Ak soxna Ngoura Diène mii. Soxna si moom, xadis yi mu indi.
Waaw.
Dafa indi adillaat xadis non
Ah, sagal na jigéen ñi de.
Ah,
non Soxna si jar na ñaanal.
Sagal na jigéen ñi de. Nu mu tudd?
Ngoura Diène.
Soxna Nguuda Jéen.
Waaw, surtout Aram Diène la.
Sukkuraan soxna Nguuda.
Waaw.
Non, vraiment jàmbaar.
Ah, fi nag li ngeen di wax ni mooy loolu, mooy assemblée nationale.
Waaw.
Ndeysaan.
Mooy nun ñëpp ci war nu gis suñu bopp. Député yëpp nag bu jóg rek nu gis ci suñu bopp.
Dëgg la.
Ndax ba ñu ne dañoo bëgg a dem, nun noo fajaru dem inscrire, am suñ carte d'identité.
Billaahi.
Mu jaral ñun ñuy ca sonn ba jot ko. Du dëgg?
Wax dëgg yàlla.
Bis ba jot nga julli fajar dem ca rang ba.
Dëgg la de, oustaz.
Du dëgg?
Di rang rek.
Rang ba rang bi jot nga fab saw xob daal ni kii laa wóolu mu demal ma assemblée. Na ko ca cabax ñëw toog.
Billaahi oustaz.
Waaw.
Ah.
Wallaay.
Coono boobu li la koy fay moom mooy nga yëg sa bopp ci.
Xam naa nag booy sa ku taal télé bi seetaan sa député bala jaraloon yeewu fajar wate ji, nga gis ko ci télé bi mu taxaw ci sëñ bi tiim micro bi nekk ak jondoo di wax yoo xamante ne kenn xamul lan la. Di nga am lu la metti lool.
Ah,
Parce que da nga naan vraiment man sama temps bi ma doon jar xanaa du kii moo ma taxoon a dem.
Vraiment.
Waaw, mu ñëw sëñ bi di wax yoo xamante ne kenn xamul lan la loolu ah.
Du courage honorable.
Wallaay.
Merci, merci.
Wallaay.
Courage honorable.
Wallaay. Xam naa nag buñ jëlaatee kàddu ñoom ñu yóbbante leen, jombul ñu ngi ñuy dégg. Parce que itam léeg-léeg waa école beeg beneen njàng mi dañuy jàpp ne ñun dañoo ñëw ngir wujje wala bu ñu waxee ci daara ñu ne Alxuraan moom dimension, oustaz nga baal ma, weesu na jël kenn di ko teg ci kanamam wala di xëccoo ak moom.
Waaw. Waaw, loolu.
Dañoo jàpp ne kay maanaam njàngum alxuraan dafa am wàll ci réew mi.
Kay.
Ay jullit ne ci réew mi, bokk ci ñuy fay impôt ci réew mi, di laaj seeni àq ak seeni yelleef. Waaye buñ jàngee alxuraan ba noppi dañoo soxlaa jàng yeneen làkk, soxlaa jàng meneen njàng, ndax loolu dañ koo soxla suñu àdduna.
Dëgg la, mais xam nga léegi li nga wax léegi ci
Am na solo lool.
Waaw.
Di jéem a cadre rek, di ñu jéem a moderniser ak nangam nangam.
Am na solo
Xam nga ki nga xamante ni yaa ngi koy fas yéene faj te moom muy wute gas reen yu mu la jox pour nga wér. Xam nga bu ndey jëm pénc day metti.
Jeex na tàkk.
Ñoom dañ jàpp ne dañuy cadré waat daara, dañ leen di orienté waat, dañ leen di jubbanti waat, dañ leen di moderniser waat, te fekk ne daara moom passé na fi ñu koy xool.
Waa ji kera bañ ne yonent bi iqra la daara moderne noonu.
Xam nga jeex na.
Dëgg la de. Dëgg la de, dëgg la de.
Kon nag li am nag mooy laaj daara li mu am.
Booba la daara moderne.
Wallaay, wallaay.
Très bien.
Oustaz, wallaay.
Jërëjëf oustaz, ma gaawantu.
Incha Allah.
Tey de oustaz bis historique la ci wàllu sport. Sénégal dafa war a daje.
Heureusement ba nga ne ci wàllu sport.
Ci wàllu
Oustaz Mbaye.
Ci wàllu sport. Xam nga fi ne nii xale yu bari ne sama bi ma jaaree biir HLM di ñëw, ndax yoon bi daan jaar dafa xawoon xat. Maa ngi jaar côté bi benn tali, ñaari tali, génn di génn jëppal. Mais xale yaa ngi takk drapeau yi sa dëkk bi, xale yëpp seen espoir ak seen yaakaar mi ngi aju ndeysaan ci fii ak 13 heures, daanaka li des bareetul. Sénégal war daje Qatar, pays organisateur. Nee na ñun ñaar ñëpp ñoo bokk ay tolluwaay. Lan ngay wax suñuy supporter ak lan ngay ñaax suñuy gaynde? Ñàkkul am ñu ciy déglu.
Waaw, jërëjëf, laaj bi am na solo te itam su'aalu xaal la. Te jàpp naa ne comme nit ñaa ngi la ciy déglu, nga indi question bi am na solo. Sport nag sport la, supporter supporter la. Lu dëgg. Nun techniciens yi.
Waaw, yéen techniciens yi.
Dañuy wax ne Sénégal.
Ablaye Ndiaye gi lay dégg de.
Waaw, Sénégal gagné wuñ ko match bi, daf ko perte.
Ah, dafa perte ñàkk match bi.
Contre Hollande.
Waaw, gagné wuñ ko.
Loolu la techniciens yi di wax. Hollande gañewul Sénégal.
Waaw.
Sénégal moo perte match.
Maanaam def nañ li ñu waroon def daal, football nañ lépp comme ça, mais dañoo perte rek.
Voilà.
Danay am.
Loolu léeg-léeg techniciens yi leen koy def. Léegi nag da nga am foo xam ne fi nag léegi da ngaa fab sa gannaaw gi wéer ko ci miir bi.
Rien du tout. Si tit tit.
Loolu lañ koy wax. Bi nga wéeru si ginnaaw ci miir bi nag, mënatoo dellu ginnaaw. Benn nga gañe mbaa nga ñibbi.
Waaw, dëgg la de.
Yàlla ci Yàlla.
Xatar buñ ko gañee, moom bokkatul ci pom yi. Match bi ko desee da koy fubal rek pour la forme.
Waaw.
Nun tam noonu. Noonu nag suñuy gaynde léeg-léeg ci yooyu la ñuy mën di génn li ci ëpp. Waaw.
Ah, yaa ngi delloo si yaakaar de.
Maanaam ab sénégalais mënoo nangam.
Waaw.
Loolu moom.
Mënoon nangam ak diwo diwo la man.
Waaw, bu dee ay vrai sénégalais ñu koy yëg de moom, loolu moom kii na ci.
Su ma la doon léebal.
Waaw.
Gaa dañoo ànd ca tool ba ak seen goro.
Waaw. Gaaya.
Gaa ya ñaar lañ. Gaynde gi wut si seen goro. Te ñoom dañ doon gëraaloo.
Waaw, garaaloo mooy jamaale.
Jamaale. Ku ci nekk bëgg ngaa denc ndaw si.
Jamaale. Waaw, wallaay ndeysaan, ñu koy xëccoo.
Koy xëccoo.
Si.
Gaynde gi wut si leen.
Wut si goro ba.
Waaw. Kenn ka daw yëg ca garab ga.
Wóop pop pop pop.
Bàkk.
Ko du kenn du ko may.
Waaw, ki keneen ki def naan.
Ki ca des daal di summi tubayam, laxas ko ci baatu gaynde gi.
La ilaha illallah. Mana.
Oh.
Mana.
Yow man.
Di ko téye, di ko téye ba gaynde ga sedd.
Bàyyi ñu waay. Ndeysaan. Waa tax xam naa oustaz bu ko ci xasee ba laxas laxasub ragal.
Waaw.
Xanaa jaay ji daa rëy.
Waaw.
Ah, en tout cas moom la de.
Waaw, mboqum ragal rek moom, bu bokkoon ngay dégg sax da koy rey. Mu téye rek.
Léegi nag ki ci kaw garab gi ne ko nag man duma ko nangu.
Mujj.
Parce que sa tubéy nga ko ree.
Moo. Moom daa lu wax.
Mooy nun.
Oustaz nag yaa ngi wax nag réew mi nag.
Waaw.
Da ngay koo xam ne bi ñuy def li ñu war a def daa toog di seetaan ba waa ji am ndam nga ne ko non, bi nga koy am ni nga ko amee.
Léegi no comment.
Waaw, leer na. Moom daa daw yi ci garab gi.
Waaw.
Kii jéngu ba reyee gaynde gi caayam.
Waaw.
Mu ne ko du ma ko nangu ndax sa caaya nga reyee gaynde gi.
Ñun sunu penc bi,
C'est pas possible.
sunu penc mi dañoo bari yu mel noonu.
Waaw. Waaw, loo ci bëgg a lépp?
Li ma ci bëgg lépp mooy nun bis boo ne nu mënul leen nangam, boo moytul bis boobu lañ la koy defal.
Waaw. D'accord.
Buñ la ko defalee nag, bu fa nekkati nag naan sa caay nga reyee gaynde gi. Comme gaynde gi dañoo bëggoon mu dee rek.
Waaw, vraiment. Waaw.
Sunu goro mucc.
Waaw, te ñun sax dañoo daw nag. Ki def jéngu ba reyal ñu gaynde gi kay vraiment.
Waaw, ba yéeg ca kaw. C'est oustaz, macha allah. Ah.
Donc nanu def nañ daan def rek.
Waaw.
Jéem ko jaarale fañ daan jaar.
Ndeysaan.
Yàlla bëri na sutura.
Waaw, am yaakaar rek.
Fexe rek ba góorgóorlu ba comme dañu ne 13 heures la ñuy siffler.
Waaw.
Fu waxtu tisbaar yu jotee, la des ca marché ba nañ ko fa bàyyi dem julli ci.
Waaw, dem julli ji.
Waaw.
Waaw, dëgg yàlla moo gën.
Ndax lu ko may marché ba day mu jàgg nekk xiram ci yow wala nekk leneen ci yow.
Waaw.
Dëgg la.
Te bu la ci yàlla nattoo nag boo moytuwul du baax.
Dëgg la de oustaz.
Yal na yàlla musal.
Waaw, léegi su boobaa daal soufflé nañu, seetaan nga 15 minutes, peut-être 20 minutes, nodd nañu, ne fa ñu ko yëf ya dem julli ci.
Wallahi. Dëgg la, dëgg la oustaz.
Boo delsee boo fay fekk 5 minutes yaa xam, boo fay fekk 10 minutes yaa xam. Loolu moom buñ ko jàppee jombul sunu borom tabaaraka wa taala, fu mu daan jaar daal yàlla na fa jaar.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, gaynde daal mu ngi noonu.
Te bañ a def pression ci imaam yi. Bañ a def pression nañ ko gàttal ak na ko gàttal ak na gàttal ak imaam na nga waaw.
Pression lan? Gàttal. Am na ñu koy wax.
Laa ilaha illallah. Yow nit ñi amuñu lu ñu war wax.
Kay kañ mu ko wax imaam kay yow toogal rek.
Yow koy jàpp sa njàmbur rek, xutba sa xutba def na nga daan def rek.
Waaw kay.
Moom kay man sax bi ma ciy xalaat léegi ci fajar, damay xalaat ba mu yàgg ma ne xam naa daal ab jullit daa war a wax ne tey moom yàlla damaa nattu. Waaw, nattu mu mel ne seytaane daa woote, borom bi woote ci farata. Léegi nag gannaaw am nattu la nag, danaa won seytaane ne ko am maxi du ma tee julli ji.
Wallaay
Maanaam
Waaw góor.
ndeysaan.
dama ko fi naan te nag oustaz fi mu ne maxi bi mën nañ ko rediffuser, waaye ajjuma kenn du ko rediffuser, julli jumaa kenn du ko rediffuser.
Déedéet, bu la rawee dem nga.
Waaw, maxi bi nag mën nga koo rediffuser ci internet, mën ngaa génn laaj booy booy fu maxi bi toll, mën ngaa génnaat xool ci internet bi ñu wax la ko fii ba suba mën nga koo seetaan, mais ajjuma amul rediffusion.
Waaw, wallaay. Waaw, waaw,
Jeex na, jeex na.
Nañ dem dóor ko mu daanu rek ñu
aju moom
Yal na yàlla dimbale.
continuer.
bu la xas rek raw na la bu.
Waaw, tey it bu yàlla dogalee ñu gañe beneen maxi mën naa bañ a doon ajjuma. Bu ko
Waaw, incha
Waaw, talaata lay doon, mardi.
defee nag nga bu ko defee nag bu ko defee nag ñu jàpp
beneen bee nekkul àjjuma, mardi la.
Bee mardi lay doon.
voilà, bu boobaa ñu jàpp njaax nag toog seetaan am suñ temps, mais tey nañ dem julli ji rek ah.
Waaw
Waaw, fekk ñu gañe bii bu ko defee
waaw,
Waaw, fekk ñu gañe bii.
bee gañewaat bee daal di génn, incha allah
qualification bu leer jeex na.
Te xam naa tey liñ am lépp oustaz baye bon ñu sóob ko ci rek def ko final gannaaw bu ñu gañee ñu ñibbisi.
Te nag match ouverture yi liñ ko daan gañe moo ëpp.
Waaw.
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 Lu dëgg. Équipe bi Afrique yi ren
Waaw.
Waaw, moom kay benn gañewu ci ouverture
kii yëgunu. Waaw,
Ndeysaan.
benn.
tabaarkàlla.
Waaw, yàlla saayira.
Waaye nag Sayra Gana dimb def na li man lépp, macha allah,
Ndeysaan.
Lay ndeysaan
ba tabaarkàlla.
Dugal naa.
lay ndeysaan.
Mujj na dugal.
Waaw, mujj na dugal kon.
3-2 la.
Waaw, kon moom rek sax moo ci dugalagul. Mais fi mu ne ñeneen ci des ñëpp kenn dugalagu ci, africain yi dugalagu.
3-2 la.
Yàlla ñaan may ndam.
Amiin.
Ma am benn jàngat bu moo dégg démb ci guddi bi may jógee daara daayira. Ma yem tombe su ma Mbàkke di la ko laaj. Yaakaar naa yaa ko doon wax ci wàllu dégg ndigal gi ci biir terrain bi.
Waaw.
Nga delloosiwaat ko ci société.
Ndeysaan.
Nga xam ne ni ñu bari dañu jàpp ni football fo la, d'accord, fo la mu ñu organisé daal, waxoon nga ñu ko àjjuma ji passé. Mais am na njàngat muñ ci mën a jàng ba yar ci suñuy doom.
Waaw, lépp. Borom yëg-yëg yi dañuy yëg. Damaa amoon sama benn xarit bu nekkoon ca Cenaba, Oustaz Aline Gueye.
Ndeysaan, rahmatullah alayhi.
Amin.
May def conférence ci buntu këram.
Ndeysaan.
Ma ne ko football dañuy nekk fukki nit ak benn fee, fukki nit ak benn fii. Ku ci nekk am sa góol.
Ndeysaan.
Mu ne waaw. Ma ne ko kenn du ci téye bal bi jóge ci sa camp yi dem ca camp yi la. Da ngay paas sa morom, sa morom paas moromam. Ñuy paasante. Ba baa muy jekk, am ku jekk li yëf yi dugal ko ca camp ya. Ñoom ñépp ñu bokk bii ba.
Wallaahi ndeysaan.
Mu ne ma loo bëgg a wax foofu? Ma ne ko yaa ngi fii ci Thiénaba. Docteur Ahmed Lo ma nga Pikine. Ibrahima Khalil Lo ma nga fële ca Ngaabu. Ah, Oustaz Omar Sall mi ngi fii ci Daaru Cubb. Kenn na nga fële. Ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci biir Sénégal. Oustaz Mbacke, bu fekkoon dañoo jàppe ne dañoo nekk ci benn terrain. Masala mu ñëw ca kële. Ab bal la. Da ko war a paas moroomam. Rafetalal ko, jekk-jekkal ko pour mu dugal. Sëñ Mbàkke, léegi te penc mi dégginu déggin woo xam ne lu ñu leen jàngal ñu dégg ko.
Allahu akbar.
Oustaz, xam nga Oustaz Alioune, xam ñu ko waxatee.
Waaw. Alioune.
Oustaz Alioune Gueye.
Waaw.
Daf daan xam.
Mu xam.
Mu xam.
Mu xam.
Est-ce que
Maanaam solidarité bi am ci terrain, oustaz, bu amoon ci àdduna bi, lépp dem.
Ci réew.
Bu amoon cim réew ca borom xam-xam ya. Lépp dem. Bu amoon ci àdduna si ci borom xam-xam yi, lépp dem.
Dëgg la. Lépp dem. Léeg-léeg nga gis ku kortu bal bi korosé, am ku ubbi daw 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 mu jàkkaarloog moom.
Waaw
Donte ñoo nuroo mayo rek, da koy paas.
Paas yi Sadio Mané yooyu.
Waaw, moom da koy daal di jox rek jënd ci.
Mooy tëmbal.
Nga xam ne cël ma xam mbaaka lay xool.
Tëmbal.
Paas la ko Kébémer.
Paas la ko.
Loolay tëmbal.
Waaw.
Ah rek nga jëkkante.
Léegi masalay diine yi.
Waaw.
Bal bi day ñëw ci borom xam-xam. Mu kott ko fas yéene dugal. Du dugal.
Waaw. Waaw, gars yi na dañ koy kott rek nelaw ci.
Waaw.
Ah, moo tax.
Football individu boobu.
Waaw.
Ci masalam diine noonu la mel.
Dëgg la.
Est-ce que
Parce que kii dugal.
Dëgg la de, oustaz.
Am de.
Te xamul lu ma ci gën a neex, oustaz? Léeg-léeg attaquant ba dugal, ñëwoon la góol bi, mu ne ca kaayam ya moom di yuuxu taw di tëb di lay lay, maanaam békki bii bi ba nga xam ne maanaam mooy ñoo ko bokk daal, maa la nekkaloon fii.
Waaw kay, Ba kii dem ba góol ba jaaxle, dafa bàyyi camp yi ñëw ci camp yi pour bu ñu dóoree corner bi na ko jéem a dugal.
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan.
Nga xam ne ñoom ñépp na bii bi dugal mooy seen yitte.
Wallaay ndeysaan, oh.
Ñoom ñëpp nag. Góol ba, défenseurs yi, milieu de terrain, latéraux yi, ailiers yi, ñëpp leen benn yitte lañu am. Arab sax xam nga lu ñu ko tuddee? Hëdëf.
Hëdëf.
Def.
Hëdëf mooy?
Mooy bi.
Waaw, bii, waaw.
Lii nu taxoon a jóg.
Waaw.
Am nañ ko.
Dëgg la, ñu koy paasante di ko paasante, ku ko dugal baax na, na dugg rek.
Très bien.
Waaw.
Kon gis nga njàng moom rek rek képp. Xam nga alxuraan daf ne woon borom xam-xam yi: afalaa yansuruuna ilal ibili.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Afalaa yansuruuna ilal ibili.
ilal Ibli.
Yéen borom xam-xam yi, xanaa xamu leen ne gëléem professeur la?
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Ah, wala samaa yi.
Wallaay.
Waylal jibaali.
Wallaay.
Waylal ardi.
Lu ne woon ñu ko rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Parce que am na benn point bu ma bëggee foofu bala cuuna su yëngu.
Ndeysaan.
Arbitre, xam nga day sanctionné.
Waaw.
Njiit war na di sanctionné de.
Ah kay, arbitre.
Dellu siwaatal ma ko.
Ñaari xob lañ koy jox. Léeg-léeg day denc ñaari xob yi. Daan lay sanctionné verbalement.
Waaw, wax ak yow.
Wax ak yow.
Mooy tandi ko lool.
Léeg-léeg ñaar joueur yëpp lay woo. Fermé wu nag.
Mais attention.
Waaw, ñu demaat. Li muy tere ci terrain bi, képp ku ko def. Sa Alioune day daw ba caw génn carte ba ne la ko xujj.
Waaw.
Yenn saa yi sax ñii seetaan ñëpp daañu xam ne kee danañ ko jaune.
Waaw, dan ñëpp a koy wax ne ko won ko won ko wu mboq wi.
Wax ko wu mboq wi.
Bam xam ne yi muy def jaaduwul.
Waaw, fi ne bu joueur bi dawee wuti kaaya nag, nga xam ne léegi moom moo kaay dara doxatu fi. Nga pàdd ko ci ginnaaw. Loolu moom ñëpp ay xam ne kee moom dañ koy ruus.
D'accord, kon ñiy paddaate ci société bi dañ leen a war a ruus.
Très bien.
Ndax oustaz, société bi am na ci ñoo xam ne ku bëgg a dugal bii ñu padd.
Sanctionné, arbitre day sanctionné.
Foofu la oustaz.
Waaw, am na ñoo xam ne kenn du marqué bii, boo contrôlé ba bëgg a toj Camp yi rek ñu padd la nga daanu. Ñooñu nañ leen sanctionné.
Mbokk yi, bu leen toxal seen ak déglu, 9 heures jot na ba tekk fi 55 simili. Cuun moo ñuy laaj ci tabarkàlla ndax indil ñu suñu njëgle yi ñu dem te dellu si incha allah. Wa shukran Oustaz Alioune. Jërëjëf mbokk yi tabarakallahu ci biir réew mi ak ci bitim réew. Jërëjëf Alassane Thioune ci wàllu xarale wi, jërëjëf Cheikh Omar ci wàllu caméra yeeg yu ne demee. Oustaz Alioune, 10 heures jot na ba tekk 51 simili. Lan moo ci tege?
Ginnaaw ba la sant Alassane Thioune, xam naa ñu ñëw kon ci deuxième partie bi wala troisième et dernière partie bi, te mooy laaj yi auditeurs yi. Balaa boobu nag dañ daal di ñëw na beral cant sunu bokki àndandoo yu baax yi nga xam ne noonu des sponsors di sponsoriser émission bi, di ci def seen ñaq.
Alhamdulilah.
Ñu leen di ñaanal ñaan goo xam ne très très profondément au cœur ak yéene, yal na Yàlla barkeel leen.
Allahumma amin, barkeel leen ñoom ñëpp, yokk seen chiffre d'affaires.
Yokk seen chiffre d'affaires yëpp gën a dox ñoom ñëpp nag.
Incha allah.
Sunu magu daara sëñ Aliou Lo, kenn ko fàtte taxawaay beeg mook établissement bi, yàlla na yi fi gën a yaatu.
Amin.
Waaw, ba ñëpp xaj ci.
Amin.
Waaw, waa far industrie ñoom seen karo Xaadim ak ñoom Pënsek Matla Lidor ak ñoom Ëyma.
Tubaarkàlla.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yal na Yàlla barkeel leen.
Amin wa yaakum, jërëjëf. Tubaarkàlla.
Sëñ Mbacke, yaakaar naa ne ñi doon jaar ci buum gi te takk te ñëwuñu tam te seen xaalis dem ci ñoom ñëpp ñu ñaanal leen.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom docteur Aliou Gadiaga.
Ñoom docteur.
Wallaay ndeysaan, wallaay yal na Yàlla fay leen ñoom ñëpp.
Defal seen Ndeysaan.
defal leen barke.
Sax xam naa ñu jëkkee jaaree sunu mbokk mi ndax dañ ko waroon ubbee woon ci commencement bi muy Doro Sylla, jarbaatam boobu wàccoon.
Ndeysaan, Cheikh Ibrahim.
Cheikh Ibrahim. Ñaanal ko, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla xaare ko àjjana.
Amiin amiin.
Barkalla.
Tubaarkàlla, jërëjëf. Yal na Yàlla fay la yow tam.
Ñu jaar ko. Macha Allah.
Doorong lay fay moom.
Ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Ñu ngi koy jaale bu baax a baax sëñ Dooro, yal na Yàlla yërëm sa jarbaat boobu.
Ndeysaan, waaw.
Te xaare ko aljanna, di la ko masaw bu baax a baax.
Jërëjëf.
Macha allah.
Ndeysaan, jërëjëf. Jaajëfal ko bu baax. Ginnaaw loolu nag ñu ñëw kon ci laaj yi. Oustaz, suñu mbokk mu baax ma ne ca Touba. Sopp na bi Baye Daam Taal. Def na ni mu daan def de indi nuyoo mbokk yi waa Koungheul, waa Gambie sax, tubaarkàlla ñëpp ngi ñiy béggee émission bi te ñi ay mbokkam te jege ko. Ñëpp indi na seen ñi mu ci mën a indi rek, indi na cinq personnes yoo xamante ni ka ca jiitu mooy sëñ Abo Bousso ak Baye Tam, Baye Thiam ak ñëpp. Indi na seen i nuyoo ak seen i siyaar.
Nga leen dafay nuyoo ñun tam.
Nee na laaj bi dañ ko yóbbante, nee na xëy na ñëwoon na maanaam keroog déggu ko. 11 novembre bi nga xamante ne ci la sëñ mag bi jóge woon ci géej gi, muy ñibbisi bi. Maanaam daal bëggoon na daal luñ ci mën a jànge.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Tukki bi de daa am dem, am nekk fa, am dellu si. Dem gi am lu muy tekki ci njàngale, nekk gam fa nekk am lu muy tekki, ñibbisi gi am lu muy tekki. Ñibbisi gi li muy tekki mooy koo xam ne kii wékk nga say mbir ci sa borom, sa borom dana la sàmm dem, dana la sàmm dellu si. Lu say noon bari bari, lu seen pexe bari bari bari, pexe Yàlla moo ëpp pexe ñépp. Wa is yamkuru bika lazina kafaru li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah Wallahu xayrul makirin.
Wallaahi.
Jërëjëf ci laajam bu am solo bi.
Tarkalla. Teg nañ sax ni kon nit ki daal lan la ko diineem war a jaral, ndax de yàgg na moom sëñ bi li nga wax ci nekk nga ak dem nga ak fit nag gi ñu ko doon jéem a teg ba mu génn ci ak victoire, génn ci ak ndam, na ne kon lan la.
Waaw, diine moo gën bakkanu nit ki, ndax bu ko gënalu toon du jaay bakkanam, ndax loolu kon nit na ko diineem jaral. Ko diineem jarale rek dana sunu borom moom tam dana sàmm loolu ba nga xam ne dem beeg dellu si bi yëpp ci moom la aju. Way rextu bi rabbil arshi mooy sukkuran.
Tabarkalla. Teg na ca beneen sëñ Mbàkke boobu amoo.
Waaw, am na solo.
Waaw.
Am na solo lool.
Macha allah. Teg na ci leen te muy wàllu ci wàllu sarax. Ñoom ngeen ne nee na mbirum sarax daal war nga ci dimbali.
Waaw, sarax day mooy lu nit di génne jox ko ku ko yeyoo. Léeg-léeg mu génne ko nit ñi gis, léeg-léeg mu nëbb ko te joxe ko. Ñaar yëpp a baax. In tubdu sadaqaat fa ni'ma hiya, boobu baax na. Waaye nag bokk sarax, gis ku ko soxla, nga bokk ko muy yow moom sunu borom. Sunu borom nag boobu nag moo ko gënal. Wa in tubduha wa in tuxfuha wa tuutuha al fuqara fa huwa xayr, bu moo gën. Kon sarax baax na lool. Dana tax nag dana fay merum Yàlla, dana tax dana yokk aw fan, Dana sekkil alal. Waaw, dana sekkil alal. Wallahu taala alam wa shukran ci laaj mbaam solo bi.
Tarkalla, jërëjëf, loolu am na solo. Dafa mel ne dugaatoon na ci ginnaaw bi Mbàkke, mais man daa fekk sama espace bi foofu jeexoon.
Waaw, ñaanul ñaa, maanaam kuy ñaanal ay waajuram yu fi bàyyi ko, nan la leen war a ñaanale?
Waaw, ñaan waajur
Waaw, ay waajur bu ñu fi jógee moom, ñaan nga gën a rëy ci moom mooy yàlla na yàlla yërëm leen.
Te jéggal.
La ci teg mooy yàlla na yàlla baal leen, may leen yërmande. Wax waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxira.
Saxiira, wallaay ndeysaan.
La ci teg nag mooy fexe ba xaritoog ay xaritam, ci ñaan xeeti ñaan la bokk. Fexe ba àggale ay naalam, ci xeeti ñaan la bokk. Waaw, wa shukran ci laaj mbaam solo bi bàyyi daam taal.
Tarkalla, jërëjëf Baye Dame Tall. Mbàkke, yaakaar naa loolu ñetti laaj yooyu mooy yi mu indi woon. Ki topp mooy imaam Xaasum Mbay.
Sëñ Xaas ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Mbàkke Bawol yëpp. Oustaz, sëñ Xaas nee na namm na la lool, gëj na laa gis.
Waaw, man tam namm naa ko, gëjuma Mbàkke nag. Daa fekk ne comme damay ñëw ci kër ga te ñëw ma ci programme.
Waaw.
Su ma dee ñëw ci programme dama koy woo Adama, woo sëñ Mbàkke Ndooy, Moodu Mbàkke Ndooy, wol ñoom ñëpp ñu ànd ca programme ba.
Ah, d'accord. Waaw. Modou Mbàkke Ndoy.
Bu fekkee nag dama yolli ko ñëw ci kër ga rek ñaare.
Waaw waaw.
Dama yolli ko rek ñëw, moo tax
Doo ko yëg.
Waaye gëjoo Mbàkke.
gëjuma Mbàkke, waaye namm naa ko nag.
D'accord. D'accord. Kon nag Xaas mi ngoog, xam naa bu oustaz di ñëwati dana la def signe, bu ko defee ngeen gisee teg ay affaire.
Incha allah.
Ñu ngi koy nuyu, di nuyu Adama ak mbokk yu baax yooyu nga nuyu ñëpp. Nee na oustaz, assemblée bi xam naa moom daa taxaw ci ndeysaan li ñu ubbee woon te oustaz Mbaye indi ko, muy suñ mbokki député yooyu taxaw di waxal daara, di wax ci wax joo xamante ne li olof yi naan fi ñu wokk xasen na lool. Moom loolu la doon rafetlu ak indi ci ay commentaire am.
Jërëjëf, rafetlu gi am na solo te nit daara yëpp yaakaar naa rafetlu nañ ko. Waa daara yëpp, Serigne Cheikh moom daal wax jooju moom wax la juñ mën a nekk li, wax la juñ mën a seetaan, wax la juñ mën a déglu. Yal na yàlla gën koo sàmm na gën koo aar, moo ko beneen député bi Cheikh, Serigne Cheikh Thioro.
Amin. Waaw, sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Waaw.
Seen kàddu yi rafet na lool te am na solo. Jërëjëf, ñoo ngi leen ci ndokkeel, daara ji mu ngi leen ci ndokkeel.
Dëgg la.
Wa shukran.
Macha allah, jërëjëf oustaz. Beneen bi ci des nee na xam naa ci wàllu jamono ji nga xam dañoo ne ci coowul njëg yi, yokk ak wàññeek, wàññi nañu, yokk nañu. Nee na koo xam ne dafa am lu mel ne suukaram di ko jaay, nit ñi ñëw di ko jënd, am na suukar waaye jaayu ko. Nee na daal moom day denc suukaram ba suukar yokkuwaat, ndax xam na ne lu yokkuwaat la. Mu ne loolu nu ko lislaam gisee?
Waaw, loolu di lañ tuddee ixtikaar.
Ihtikaar.
Bu fekkee yow dong yaa fi am suukar sañoo ko, bu ñëpp amee suukar duñ lay wax dara.
Sañ ngaa denc sa
Waaw, ixtikaar mooy denc loo xam ne ñëpp a ko soxla teew dong yaa ko am. Boobu daa xaram.
Dëgg la.
Bu fekkee da nga ko am mor xujaak paatik ñëpp am ko, su boobaa amatoo problème bi.
Dëgg la.
Wallahu taala alam wa shukran.
Bu oustaz, bu dee tey ci wàllu yokku mbee wàññi mi nga xam ne waa ji xëy na li mu ko jënde woon moom bu ko jaayee ci wàññi bi mën naa loru, moo tax bëgg koo jaay nag.
Waaw, xam nga penc mi léeg-léeg yooyu dafay indi la waroon a ànd ak loola.
Mesure d'accompagnement yi.
Bu loolu ñëwut day métti. Ndax soo jëndee tonub suukar, ñu la jëndee ko temps, bu ñëwee ne la wàññil li nga koy jaayee, te fekk yow boo wàññee ca la liñ la wax lu mat 10 dërëm, mu dikk la lu bare bare ba daaneel la, loolu daa war na am lu ànd ak moom. Fexe ba ca kaw ñu wàññi fa lay xew, su ko defee ànd ak moom, kii jaay du loru, kii jënd du loru, laa dara wala diraar.
Wala dara.
Waaye buñ ko defut léeg-léeg ñu ñëw ne la wàññil te fekk li nga ko jënd woon ëpp na loolu, léeg-léeg mën naa métti ci yow. Waaw, lu daal am na daal, am na fa ay dugg-dugg yoo xam ne daal dafa war na ànd ak moom ci ba nga xam ne bu commerçant bi wàññee itam du ko wàññi dara.
Am na foofu ay dugg-dugal. Léeg-léeg ci wàllu yokku beet gaa yi dañ ñaan bu ñu xëyee ñu ne nangam yokku na rek, gaa yi dañuy daal yokk ci saasi. Day mel ne bu dee yokk moom duñu am problème boobu ñaar.
Waaw, xam nga yokk dañ li tax muy kii moom dañ koy xumtoo.
Yokk dañ koy xumtoo.
Yokk moom dañ koy xumtoo, dañu jékki-jékki rek nga yëg ni gaañaa ngi yokk nangam nangam, loolu dañ koy xumtoo. Bu dee wàññi nag dañ jékki-jékki ne wàññi leen. Moo xaw a indi jafe-jafe ñaar yi.
D'accord.
Wa shukran.
D'accord.
Mais man dama yaakaaroon ni oustaz bi état bi wootee, dama xalaatoon xëy na dafa am ay subvention comme ça wàññi leen ngir askan wi, li ngeen jënde woon jàpp leen ci lii wala nangam, lu waraloon kon coow la ak daje ba.
Waaw góor, loolu la ñuy jubal, loolu la ñuy junj ci li war a ànd ak moom li nga wax ni looloo bu àndeek moom wàññi ngi du métti ci ñuy wàññi.
Waaw. Waaw. Kañ waaye boo jékki-jékki ni wàññi leen, ah, commerçant yi dañu am fu ñu teg seen tànk.
Waaw. Wa shukran.
Waaw, jërëjëf.
Loolooy ab laajam moom sëñ Xaas, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax. Imaam lii ku ci topp?
Ki ci topp dafa leb tur yi.
Waaw, dafa lépp turam, waaw.
Waaw, moom de ginnaaw siyaar ya mu indi, xam naa doon na tooñ suñu mbokk Xaasum Mbay sax ci di ko kobos, waaye loolu moom suñu réew moom noonu la tëddee. Ginnaaw liñ ci dégg doy na. Ginne indi na laaj daal ni daal dafa laaj àqu julit ak moroomu julitam lan la.
Wala boog kan mooy jullit dëgg-dëgg.
Waaw, waa kañ man wa muslim xaqa.
Kii julli dëgg-dëgg jarul dem cël ma xam mbaakol mbaa ginnaaw raay. Ab hadiis la bu yonent bi tënk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jàngalekat boobu daf ne al muslimu, bu ngeen ko bëggee xam, man salimal muslimuuna min lisaanihi wa yadihi.
Allahu akbar, sadaqa rasulullah. Est-ce que
Jullit boo xam ne fexe nga ba sa loxo bi du lorub jullit, sa làmmiñ du lorub jullit, jullit piir nga.
Te Allahu akbar.
Mu jaxta. Gàtt na lool, waaye rëy na lool.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Jaajëfal ko bu baax a baax sëñ Mbàkke. Ki topp mooy Ibrahima Faye, su doom jële ci Allemagne.
Ibrahima de, oustaz, ñu ngi koy nuyu. Ibrahima indi na laaj bu am solo, nee na jom, jom daal la bëgg nga wax ko oustaz, mooy lan?
Ak ngor.
Waaw, jom day li koy def ci nit, la ci ëpp formation la akub yar.
Formation akub yar.
Jom.
Tey.
Formation akub yar. Juddu fekk say waajur ñu am jom.
Wallaay ndeysaan.
Gis leen ñuy sonn ko jóg ngir bañ ku leen yàpp. Nga judd ci diggante boobu. Loo ci dolli am jom yomb la.
Dëgg la.
La ilaha illallah.
La ca tege mooy say waajur teel laa xoñ ci yóbbu la fooy tax amee jom.
Dëgg la.
Moo tax ñu daan yóbbu nit daara, bàyyi ko fa muy taqale ba xëy nekk dara.
Est-ce que
Nitug daara moo daan xëy ci pour ñu bëgg mu am jom, mu dem yalwaani. Lu mu fa amee noonu la koy ŋàbb yitu sëriñam.
Allahu akbar.
Lum namm namm ceeb, buñ ko saraxee ceeb du ca dankub dank, noonu la koy ŋàbbe indi sëriñam. Sëriñam ne ko dama la koy léemul, daal di koy dank ba mu des benn, mu may ko ci mu dem.
Wallaay.
Donc daara daf daan jàngale jom.
Allahu akbar.
Dégg nga, nga nekk ci daara ji gis yëfi jàmbur te doo ko lekk. Ndax waaw, ndax ñàkk a lekk liñ la sarax dalay tekkil ñàkk a lekk liñ la jox.
Te doo ko lekk.
Lii yaa ko moom, dañ la ko sarax, nga ŋàbb ko ba ñëw ci sab sëriñ ne ko lii dañ ma ko sarax kër baay diw.
Dëgg la.
Mooy la jërëjëf, daal di dank dankaat dankaat ne la sa ceebang ca kanam.
Est-ce que nga xam ne ñi ngi lay jàngal nga yor loo bëgg, sa bakkan bëgg ko, sa lépp bëgg ko, nga muñ ko.
Sa ceebang ca kanam. Très bien. Boo demee ci aj màkk ga, ci lañ daan jàngal nit ci bu armalee yañ koy tere.
Waaw.
Yépp a ngi ci loxoom. Ñu tere ko yëpp. Mu bàyyi yëpp ba jóg ci aj ga.
Ndeysaan. Ndeysaan. Tey am jom baax na.
Lu am solo la. Lool. Yàlla nañu ko am tabarkàlla.
Am jom baax na.
Amiin.
Am jom baax na lool.
Ki nga xam dañ lay tere li nga moom de, kon xam ne li nga moomul du tax ñu wax.
Wa shukran.
Wallaay wallaay ndeysaan, wallaay wallaay. Ibrahima, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Oustaz, jërëjëf ci tontu li. Oustaz Alioune, ki ci topp mooy Malick Cissé, Medina Farxa.
Taalibe Adama Ndione moo ci topp. Oustaz, jërëjëfal Ibrahima Faye. Oustaz, kii de Malick de nee na laaj bi da ko jëmale fële ca Alquranul Karim, ci su ca suratu Juma, ay 9, fi sunu Borom di wax ni: bismillahi rahmaan, yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya lis salati min yawmil juma fasaw ila zikrillahi wa zarul bay' zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun.
Waaw, laaj bi am na solo lool. Day jàngale teggini jumaa ak war-wari jumaa. Boo xëyee di ko waajal, waaye am na fa bu fa àggee nag waaj amatul, dem rekk ci sos. Mooy bu ñu noddee lis salaati.
Ndeysaan.
Lis salaati, nga xam ne buy daaneel rek imaam tàmbalee xutba.
Ndeysaan.
Nodd googu lum la mën a fekk na nga ko bàyyi. Fasaw Ila dikrillah.
ila zikrillah.
Fasaw baat bi mi ngi mel ni ku ne waaxu leen. Waaxu leen.
Waaxu leen.
Am leen yitte. Ila dikrillahi. Wasarul bay, ngeen bàyyi seen ginnaaw nag njënd meeg njaay mi. Ak leneen loo mën di def nag. Loola dafa tudd njënd ak njaay.
Dëgg la, dëgg la.
Bureau yaag, oto yaag, taximaan yaag, Dakar dim dikk yaag, Tata yaag, Sénégal dim dikk yaag, yépp ba ca teer ba. Ila dikrillahi. Ni ñëpp dem ila dikrillah.
Ndeysaan.
Wasarul bay. Mu ne dalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Bu ngeen amoon xam-xam da ngeen xam ne bàyyi li ngeen nekk dem wuti moo gën ci yéen nekk ci li ngeen nekk bàyyi julli ga.
Est-ce que
Allahu akbar.
Bu ngeen amoon xam-xam. Waaw, bu julli ji sëlmalee nag, fantasiru fil ardi, tasaaroo leen na ku ne nekk dellu ci lam nekkoon. Waaw, wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Macha Allah. Mais oustaz, tey comme bis yi dafa tombeek bisu tey bi, ban heure la nit war a dem juma?
Waaw, xam nga lu jiitu bisub tey, am na jàkk yoo xam ne 13h15 lañ daan julli.
Waaw.
Am.
Am na ñoo xam ne 14 heures lañ daan julli. Ku ci nekk na fexe ba heure bu mu daan julli bu mu ko raté rek.
Heure ba mu daan julli mu julli ko.
Waaw, bu mu ko toxal pour match bi, bu mu ko yëgal pour match bi, bu mu ko wàcc pour match bi.
Dëgg la. Waaye tey ku bàyyi itam ba comme max bi xëy na peut-être 13h45 la ñuy mi-temps, mu bàyyi bañ mi-temps mu gaawantu dem ca jàkka ja, looloot kii na.
Waaw. Ah, xam naa l'islam de du gedd, waaye daal ba sañoon.
Bu sañoon moom mu dem ci waxtu wam daan dem fekke ji xutba ba.
Rek rek.
Bu dee fële suñ jumaa Masjid Nuur, nga xam ne kii bayaan 13h lay tàmbalee bayaan, bu 13h30 jotee imaam tàmbalee xutba ba 14h mu kàbbar, maanaam programme bi, maanaam ki daan dem na dem ci waxtu woowu.
Waaw. Waaw waaw. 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 Très bien, mu jeex tàkk. Wa shukran.
Est-ce que
Mais sax man ci wàllu jumaa, xam nga comme réew mi la suñu réew mi bos mi nga xam ne ak laay ji nga xam ne jullit yi bari nañ fi lool, mais léeg-léeg nga gis jumaa benn bis romb la yëpp ay ñu fees dell, wala nga gis ko xamante ne moom dafa mel ne laay ji déggu ko, mu ngay jaay, mu ngay def lépp.
Waaw waaw. Moom day li doon yoon de mooy waxtu wu jotee ñëpp xam ne waxtu wu jot na. Waaye nag in kuntum taalamuuna
Waaw kañ.
Waaw, loolu mooy
Allahu
mooy su ngeen xamoon.
waaw kay.
Bu fekkee ñàkk xam moo ci nekk nag, day mu jàgg nit ñi jàpp ni juma bon rek.
Waaw waaw.
Ñi xamul ñooy pratiquer ci kanam ñi xam rek.
Waaye in kuntum taalamuuna mooy lu waay nekk da nga koy bàyyi dem julli ci.
Su ngeen ko xamoon.
Waaw, su ngeen ko xamoon. Ndaxte léeg-léeg nit ki day jàpp ne su julli jee day raté client bi. Sunu borom bëgg koo yëgal ne ko julli ga la nga cee amee moo gën client bi li nga ci amee. Alhamdulillah.
Alhamdulilah, barakallah. Ci xam naa ci su ma nee bàyyi xel kii bi mu wàññi ko tuuti. Kon su ko defee sëñ Mbàkke Malick Cissé, loolu moo doon laajam bi. Souleymane Diop moo ci tegu.
Souleymane Diop di woote fële ca Italie, ñu ngi koy nuyu baax. Nee na yow ma tubla sarairu la bëgg nga ñëwal ko ci fama lahu min quwwatin wala nasir.
Waaw, borom bi de mooy wax ci saar wu tudd Taariq, di tëkku ñi nga xam ne ñooy weer secret yi nit ñi. Kii xamal nit dara def ko ci YouTube ba wala ca yamuy def nit ñi pour ñëpp xam ne diwa ngi nii. Sunu borom nee na ñooñu mi ngi leen di xaara yawma tubla sarair,
Wallahi
bis bu ñuy sulli mbóoti ñu doon sulli mbóot yi.
billahi.
La ilaha illallah.
Loolu la yawma tubla sarair.
Bu ñuy sulli mbóoti ñiy sulli mbóot.
Waaw, ñuy sulli mbóot yi keroog la yàlla sulli seeni mbóot.
La ilaha
Billahi ndeysaan.
Te ku yàlla sulli say mbóot, say mbóot dana siiw lool, ndax lu mu wuute daa amut. Yawma tubla sarair. Mu teg ci nag fama lahu min quwwatin wala nasir, maanaam du am kàttanu, du ngeen ko fi sullee, te du am ku ko dimbale ne ko ah kay daañ ko fi sullee, ndax sunu borom mi am kàttan mooy sulli mbóoti ki daan sulli mbóoti. Lu am solo la.
Est-ce que
la ilaha illallah. Soo te te
Waaw, te fi ne ku sàngal nit mbóotam, sunu borom sàngal la sa mbóot. Waaw, boo gisoon nit mbaa nga dégg ne def na nangam nga ne ca cel, sunu borom ne la waaw góor, da nga xam ne gënoo ma sérieux, yow mi suulaloon diw sàngam mbóotam ma, tey dinaa la suulal sa mbóot yi nga gën a ragal.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Diw, waaw, yaa defoon nangam, mu ne dëgg la, yaa defoon nangam, muy dëgg la.
Yàlla bari sutura. Foo
Mu ne waaye da nga daan suulal nit ñi seeni mbóot, dama lay suulal say mbóot, jaaral nii nga dugg aljanna, kenn du la xamal dara ku doon maag yow.
la ilaha illallah. La ilaha sallallahu.
Yow ma tub la sarair. Wa shukran ci laaj bu am solo bi
Macha allah, suturaal baax na ni, suturaal nit baax na lool.
lool. Mooy àdduna di, mooy àdduna.
Wallaay suturaal nit baax na lool, wallaay wallaay. Ndeysaan, xam nga yàq nit moom li ci metti mooy yàq nit léeg-léeg nit ñi di ko xoole te moom yëgu ko, fekk yaa ko yàq.
Waaw, jeex na.
Waaw, ñëw ci nit déy ko ne ko diw de nee nañ moo def nangam, diw nee na diw def na nangam, kooka dem ba wax ko ko, nga xam ne laataa mu koy wax sax ndeysaan mën naa am tubarkàlla am na ñu bari ñu ko nawoon tax nga nawatuñ ko, faaleetuñ ko, wala sa budul loolu man moom daal yàq nit baaxul oustaz.
Alxuraan daa yéema ci istalaqawnahu bi alsinatikum,
Waaw wallaay wallaay.
talaqawnahu bi alsinatikum. Wax ji nag lu mu yàgg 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 dana agsi ki ñu ko wax.
Dëgg la, mais oustaz bu àggee ci kiñ ko wax kooku nu mu war a def?
Dara, muñ rek
Mais nag kii na de, soof na de oustaz.
trop. Waaye nag
Léegi nag kiñ ko wax ne ko moo la waxal wax ji nag mu jàkkaarloog moom.
dara bu mu ko yëgal yaramam. Wasbir ala ma yaqulun kay ab laaya la.
Baax na.
Allahu akbar.
Baax na.
Moom kay li nga wax ni kooku am na chance bi, dégg naa ngay tontu lu mel loolu.
Waaw.
Ki ñuy waxal lu ñaaw, kooku am chance.
Ku am sens, kii wax lu ñaaw moom.
Ndax ña la koy wax, ku ci julleet yaa moom.
Kay.
Ku ci woor yaa moom.
Billaahi.
Moo tax ñu ngi koy daw de, waaye baax na.
Loolu la moo tax Serigne Cheikh na ku ci am 100, sa affaire baax na.
Téeméer téeméer ñu lay xas.
Téeméer yoo xam buy xëy di la yàq.
Waaw, di la yàq rek.
Nee na Serigne Cheikh nee na sa affaire baax na.
Di la toogee.
Billaahi, ah diw mii, ah diw de, xanaa xamoo ne moom nangam ak nangam nangam rek.
Rek.
Xanaa yëgoon nangam nit ñi nag Nit ñi du ñu wax ci kanamu nit te loo ci gën a soof.
maa nga ba réeroon moo ko xam. Ndeysaan.
Dañuy bàyyi ba nga wan a ginnaaw. Waaye nga toog ñu wax, bu doon nga toog wax sax nga mën a défendre sa bopp.
Jeex melal ni di xel kal bi rek, bu xëy rek di gaañu sarax naa leen sama ginnaaw gi, looy wax baax na.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Tey.
Yonent bi ne ko ay bu nun ñëpp mënoon a def ni yow.
Allahu akbar. Seet.
Wa shukran.
Macha allah, macha allah.
Day ndeysaan.
Loolu mooy laajam. Kon Ima Ali moom Souleymane Diop, ki ci topp mooy suñ mbokk male Barke Diop Sarr, 93.2 Barke International.
Barke Diop international.
Loolu lay wax nit ñi de.
Waaw, loolu lay wax nit ñi de.
Ndeysaan.
Barke, ñu ngi lay ziar baax, di nuyu sa sëriñ bi nga ñuy sant présenté léegi, sëñ Moustapha Fall.
Waaw, ndeysaan, ñu ngi koy nuyu baax a baax.
Ah man Barke, war nga dem te woote ba ah.
Nee na daa am ngànt.
Def na annonce.
Def na annonce bi.
Bu ñëw jaar seen commercial.
Waaw, daa am ngànt.
Jërëjëf Barke. Oustaz Barke day laaj bi mu laaj daanaka waa laaju soñño la, mu ni ñun lan mooy sunu taxawaay ci armeel yi, ndax armeel yi romb ñax yaag seraan yaag kenn xamul fa ne suñu mbokk yi jiitu ji, ñun suñu warloog moom ñun la.
Waaw, xam nga armeel daanaka soo ci demee la ci ëpp ay volontaires yaa lay am. Nit ñoo xam dañ fay xëy gasal nit pax.
Ndeysaan.
Ñu denc ko ca. Ñu tàllal seen yëf, ñu tegal leen ca. Daanaka li ci ëpp loolu la.
Ndeysaan.
Moo tax ñax may sax ci nawet bi, bu leen fa fekkee duñ ci mën dara léeg-léeg.
Ndeysaan.
Su fekkoon nag jullit yi xam nañu loolu, laxasaayu ameel leen dara, mën naa am ñoom balaa leen ñax ma ëpp doole ñu bay ko. Bu leen ëpp bu leen bu ñu deful loolu nag, day mu jàgg ñu dem ba benn bis rek ñu santaane bu liggéey ne nañ daje ca armeel ya, bay ko, ratu ko.
Waaw, dëgg la.
Léeg-léeg noonu la ñuy def. Waaye daal la doon taxawaayu jullit yi mooy fexe woon ba ñoo ñu amal leen dara. Barki démb bi ñuy yóbbu seen soxna, dama ne ñi gas pax yii, ñi ñooy gasi kër.
Wallaay, ñooy wutal nit ñi kër.
Étage yi nu tiim duy étage.
Ndeysaan.
Waaw, te R+3 yi karo yi, li ci borom def ay millions la.
Dëgg la, oustaz.
Kër gii nag moo ko jar.
Dëgg la, te ñoom ñoo la wutal kër.
Te ñoom ñoo wutal.
Ñoo ko wutal kër.
Ñoo ko wutal kër.
Ñoo ko wutal kër.
Waaw.
Macha allah.
Wa shukran ci laaj ba am solo bi, Mbarka Jóob Sarr.
Cey googu kër, cey yàlla.
Ndeysaan.
Am na solo de.
Waaw.
Xam nga ay armeel, oustaz nag, ay armeel raglu na de.
Munu fee weesu.
Maanaam nit de bu bëggee waaru mën na cee waaroo.
Munu fee weesu, ay bu la yàlla yóbboo bàq yaa kay ba nga dugg ci biir.
Waaw.
Nga ne armel moo raglu.
Waaw, moo raglu mos.
Waaw.
Waaw.
Yàlla nañ cee yéex a dem.
Amin yaa rabbal alamin, amin amin. Léeg-léeg nga gis miir bu ñu wërale ndeysaan, muy famille bi. Nga xam ne ñoom ni muy amee ay këri famille yi ñu def ko am miir bu wër famille bi yëpp nekk ci biir rek.
Ndeysaan.
Papa, yaay, doom, sët, sëtaat, tante.
Ndeysaan, waaw. Wa shukran.
Seetet.
Hop.
Ayca maa li jëlal.
Acca bismillah.
Ki ci topp mooy Aliou Barta.
Waaw, Aliou Barsa, waaw, ci Mbàkke.
Aliou Barta de oustaz, laajam bi nuroo naag li Ibrahima am na ko doon laaj léegi.
Xaasim.
Xaasim Mbay moom itam daa wax rek ci commerçant yi, ndax Aliou Barta ci ñoom la bokk. Nee na léeg-léeg ñu xaw a nu mu tuddati ci wàllu njaay mi, denc daraak wala bañ a jaay marchandise ndax la nga ko jëndee woon dafa gën a seer te bëgg koo wàññi wala yu demee noonu.
Waaw, marchandise daal bu fekkee yow dong yaa ko am, boo ko ixtikaaree def nga lu xaram. Bu fekkee nag ñépp ko am moom, amuloo problème boobu, incha allah. Waaye daal bu fekkee yow dong yaa ko am moom, ixtikaar ba araam na qatan. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Aliou Barta, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax tey rafetlu dugam boobu. Imaam Ali, ki ci topp mooy Soxna Fatou.
Soxna Fatou Ndiaye, jërëjëf Barsa te Kër Mbay Fall. Fatou Ndiaye mii de oustaz mooy laaj ni ndax jigéen mën na aji màkk, mën na dem màkk, maanaam soo aji màkk ba gis fa baax, ndax sax day yàqu wala noo war def?
Alhamdulilah, laaj na laaj bu am solo. Ni laaj yëpp amee solo. Xam nga aj Màkka dafay mbir yoo xam ne sharia mbiram yépp noonu la mel.
Ndeysaan, dëgg.
Lu ci nekk da ko waajal. Li ma naan mbokk mi pomu ñu organisé.
Waaw.
Aj Màkk dañ ko organisé lépp ba mu noppi, fi ne pare na.
Pare na, defar nañ ko, kii nañ Noose nañ ko ba noppi.
Defar nañ ko ba pare.
Kon li dëgg gu ñu organisé la.
Saa boo tegee sa baaram ci dara rek, mu nekk la égal nangam. Jigéen ju aji Màkk te toll ci baax, nga xam ne dafa bokk ci amagul 40 ans wala yooyu, Lislaam nee na ko demal aji ni ñëpp. Bul fi naan ay pilule nag yu lay teggi say règle.
Waa kay, moom laa bëggoon laaj de.
Bu fi pikiru it, demal noonu naturellement. Soo demee ba nga xam ne armal jot na, nga xam ne règle yi ñëw na, ustaas bi nga àndal ci aj màkk ga dana la wax ne nii ngay armale. Bul dugg ci biir jàkka ji, bul julli. Te dugg ci biir jàkka ji bokkul ci aj gi, julli gi bokkul ci aj gi. Kon nag yow mën nga koo ñàkk def. Bu nit ñi génnee ca jàkka ja bay yéene, lu ñu wax wax ko.
Yéeneel na ñëpp.
Yéenal nit ñëpp.
Mu ne laa bàyyi ko wuyu.
Waaw. Labbayka xajja bu fekkee da ngay ifraat. Labbayka umratan wa xajja bu fekkee da ngay xiraan.
Umratan.
Labbayka umratan mutamattian biha ilal xajj bu fekkee da ngay tamattu.
Umra.
Def ko ni ñëpp.
Hey.
Ñu dugg ci oto bi labbayka wul labbayka wul ni ñëpp. Àndal ak ñoom. Bu ñu àggee ba Makka, bu ñu àggee ba Makka, bul dugg ca Kaaba ga, bul dem ànd ak ñoom, toogal sa dal. Tawaaf bi ñuy def, su fekkee tawaaful xudóom la, yow weesoogul ci yow.
Waaw.
Bu fekkee tawaaful umra la, weesoogul ci yow. Amuloo benn problème. Bala nga fee am 2 fan ak ñett peut-être la amu nekkoon ci yow set. Bu fekkee seetuloo fi ñuy dem Muna, demal ni ñëpp. Demal ni ñëpp. Bu ñuy julli, bul julli. Waaw. Bu ñuy dem Arafa te seetuloo, demal ni ñëpp. Waaw, demal ni ñëpp. Léegi suñu dellusi woon te seetoo, ñuy def sànni jamra ba, sànni ni ñëpp. Ñu jóge fa ñëw tawaaf tawaaful ifaada te seetoo, bul toogal.
Toogal. Toogal xaar.
Toogal xaar.
Te
Li feeg ñuy ñibbi, saa boo fi seetee rek, ustaas ba nga xam ne ab Cheikh Muxtaar Sarr, ñoom ñu ànd ak yow, ñoo lay wax ne comme ni la kaay ñu yóbbu la nga tawaafi.
Gannaaw set nga.
Ginnaaw set nga.
Nga dem defi sa tawaaful ifaada.
Sa tawaaful ifaada bii taxaw taxawaayu sa tawaaful xuddoom bële. Nga jële maqaam Ibrahima, dox Safa ak Marwa, mu daal di jeex. Léeg-léeg ñu defal la ko kal kii boo xam ne bii day nekk ajug ifraat. Mu gën a neex lijjanti ci wàllu googu. Nga defee boo tawaafee, julli maqaam Ibrahima, dox Safa ak Marwa rek mu jeex. Donc li ma bëgg a wax lépp rek mooy gis ay régal du tee mën a aj.
Dëgg la.
Dem nañ ca aj ga, ca fa ñuy yéene.
Waaw.
Jigéen ñëw ne yonent bi damaa am, damaa wasit, dama am doom.
Biiral yi.
Waaw, biir ali dama am doom. Mu ne ko defal li ñëpp yi def ba mu def nangam ak ki nangam.
Ndeysaan.
Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Waaw, macha allah.
Masha Allah, masha Allah. Su fekkoonte nag oustaz yàlla dogal na setut nag ba ñu war a ñibbisi.
Voilà, bu setul ba ñu war a ñibbisi na, nga xam ne léegi moom ñibbisi rek ca des.
Ñibbisee ci des te setagul.
Su boobaa moom ca setagut day waaj defaru dem tawaafi, julli maqam Ibrahim, dox Safa ak Marwa te ñibbi.
Même bu fekkee setagul.
Même bu fekkee setagut, incha allah.
D'accord. Masha Allah.
Wa shukran.
Am na solo Imaali.
Macha allah, moo ko lu am solo. Xam naa ne jar naa waajal, ndax tamit suñu mbokki jigéen ñi am na ci ñoo xam ne mbirum yow dañ leen xaw di jaaxal lool, ndax itam doo xam noo koy lijjantee. Moo tax guide baax trop ci environnement.
Waaw, xam nga ñaari léeg-léeg daf koy dal, du laaj ustaas, médecin lay laaj.
Waaw. Médecin yi lay laaj.
Waaw, loolu nag, waaw, loolu nag, mais c'est moom am mbirum wér-gu-yaram la xam.
Waaw, non, c'est ça.
Te lii du masalam wér-gu-yaram mais masala fiq la.
Voilà, looloo yëf yi. Gisuloo gone yi daanu ci école yi, gone jigéen yooyu, miss yi ak ñoom seen yooyu.
Waaw.
Médecin la ñuy laaj.
Professeurs yi bu nekkoon ay fuqaha, loolu du leen dal.
Déedéet.
Dëgg la.
Ndax daañ leen wax xale bu jigéen bu gis ay régalam ba mu pare, nu muy changé. Bu fekkee xamuñu ne rek ci kaw seen jàngum professeurs yi rek, léegi ba nga di li ngay changé, li jóge ci yow da nga koy sànni ci poubelle ba rek dem ñibbi.
Waaw,
Waaw,
baax
Te loolu très bien, jinne yi dëkk ci école bi ñoom dañ koy soxla.
jinne yi dëkk ci école bi.
waaw, di naan rek.
Tey.
Moo tax isa oustaz billaay li naan diine dem bàyyi ko du yomb.
Wa shukran. Mënee su ko sax di.
Waaw, dem bàyyi ko du yomb. Am na ci yoo xamante ne fi masala yi diine la. Même boo nekkee professeur anglais ak loo mën a doon mën ko jàngale, mais am na foo xamante ne ci say diine da nga ciy dellu si dellusiwaat ci say aada.
Ndeysaan.
Bu defee rek lu nga mën a jëriñ ki ngay jàngal.
Ñi koy far bloqué nag oustaz, nga xam dañuy jël dara mu bloqué seeni régal bañ aji ba ñëw, loolu gënta noppale benn yoon.
Déedéet. Léegi li ëpp ci ñoom dañuy dem ba ci aj ga, loola déclenché wu.
Ci loolu day gën a garaaw.
Ndax tàngoor woo dundutoon wala kéemtaan yoo gisutoon.
Waaw, mooy stress bi li ngay yëg, waaw.
Voilà. Yooyu mën naa déclencher ay yëf. Te bu ko déclencher te fekk da nga koo téye woon diir mu yàgg ci yow muy ëpp soo ko bàyyi woon noonu mu ñëw rek.
Kon loolu dese na cee wóor.
Tabaarkàlla.
Macha Allah.
Est-ce que
Jërëjëf soxna Fatou Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax. Nee na ndax jigéen forcément buy dem màkk, aji màkk, dafay tàggu jëkkëram?
Laaj bi am na solo. Bu fekkee aj gu njëkk la, da ngay tàggoo. Buñ la bàyyee demal, buñ la bàyyi wuti nag demal. Aj gu njëkk da ngay tàggu sa jëkkër, ma bëgg a aji. Mu la doo dem, bul ko wax dem dëgg de, waaye nag demal.
Dama topp sa kayit rek jàpp sa ñoom.
Ah, aj gu njëkk gi farata la, te farata kenn du ko ay nit.
La
Boo demee mun na boo ñëwee ma bàyyi yeewi la nag.
Ba tey bu la yeewee sa yëpp baax na, ndax am nga léget ca yëf ya.
Waaw. Waaw.
Allahu akbar. Waaw, liggéeyal yàlla ku ci am liggéey baax na.
Waaw, nga dëgg. Waaw, nga dëgg. Waaw, aj Màkka tax ñu bàyyi ko.
Baax na di. Su fekkee nag deuxième aj la, bu la teree boo demee bàkkaar nga. Deuxième, troisième, quatrième, cinquième, bu la teree ba demee bàkkaar nga.
Ndeysaan. Waaye première moom bu la teree moom da ngay kii.
Premier bi kay su muusoon du la tere sax.
Mais tere bi xanaa bu ñàkkee argument, mais bu dee tere bu ànd ak argument nag, xam nga mën naa doon tere bu mu argumenté nag.
Waaw, mais léeg-léeg sëñ Mbàkke, waaw, léeg-léeg argument yooyu nit ki mën na cee ñàkk mën a dem. Bu fekkee ndaw si am na paas, am na wér-gu-yaram, am na si yóbbalam, léeg-léeg tere yi fi muy tege du bari lool.
Waaw. Waaw. Waaw.
Moo tax ñuy wax ne bu la teree.
Waaw, xanaa
D'accord, wax nga dëgg de.
Xam nga léeg-léeg nit ne jabaram maa la war a yóbbu màkk, loolu du argument.
Waaw. Waaw, maa la war a yóbbu, bul dem, bul dem, bul dem.
déedéet, loolu du argument.
Wala billet bi ñu la jox sa entreprise moom war a goo dem léegi, yow xaaral, xaaral.
Waaw, très xaaral. Waaw, wala sama yaay nee na d'accordul ci aj.
Mo
Ndeysaan. Waaw, léeg-léeg loolu am.
Ah, yu bëree bëri,
Penc mi de bari na yuy gàllankoor yooyu.
man kay yéeme na trop nag,
yu bëree bëri moom kay
Ndeysaan.
yéeme na de, yéeme na de.
damaa bëgg a dem màkk.
Demal rek ci
Ah waaw,
Ndeysaan. Fi mu ne oustaz, léeg-léeg gis jigéen ñoo xam ne jekk nañ bëgg a dem, mais seeni boroom kër jekkaguñ loolu. Ndeysaan, la leen di sene lool ba ñaare sax mën naa yeexal seenu aj. Kon mën nañoo dem rek.
Adduna tukki nag. Waaw, parce que yow mi am wér-gi-yaram am billet, yow moom la aj gi war.
Yow la aj gi war. Donc demal te ñëw.
Moom mee nga xam ne amagu ko nag, aj gi waragu ko. Waaw.
Mais bu am na ñoo xam ne dañ naan bon, man mënuguma dem sama borom comme demul, loolu du raison.
Ah, du loolu raison.
Waaw.
Ndax mbiru jaamu yàlla.
Xanaa nga jox ko addiye billet bi kon te wutaat beneen wala?
De moom mi am na ko demee.
Ah, moom na dem daal oustaz.
Waaw, man istataa ilayhi sabila, kooku lañ
Ci yàlla.
C'est ilaha illallah.
joxoñ,
Ah boobu.
Ndeysaan.
parce que su ko fa jëlee di ko jox keneen rek, léegi sharia dem na, aada fa nekk. Waaw
Ah, comme man istata'a ilayhi sabilan,
waaw.
Ndeysaan.
d'accord, ku ko man rek. Kon yow yaa ko man, yaa ko jëkk jekku yi, kon yaa war a dem. Cey baarak.
Wa shukran Fat Njaay ci laaj ba am solo bi.
Jërëjëf Ndiaye. Fan Ndiaye Mbacke mooy ko léegi ka ca topp nag mooy sëñ Mor Sarr.
Mor Fall ca marché ngelaw, ñu ngi koy nuyu, di nuyu marché ngelaw yëpp, di leen masawu ca ngelaw la.
Mor Fall, waaw.
Nee na oustaz dafa dab imaam ci benn ràkk ci jullik timis, maanaam benn ràkka la ci fekk, muy ràkk bu mujj bi. Muy laaj nan lay mottalee ak julleem.
Laaj bi am na solo lool. Léegi ñaari rakkaa la dese kon.
Waaw.
Benn ko raw mu dese ñaar. Kon wala boog ñaar ko raw mu dese mu fekke benn.
Ñaara ko raw, mu fekke benn, waaw.
Bi mu fekke daa am fatiha kepp.
Benn la am dese ñaar, waaw.
Léegi bi imaam taaye sëlmal day jóg indi rakka boo xam ne bii day am fatiha ak saar te jàng ko ca kaw. Daal di toog nag, daal di taaya taaya ñàkk am ñaari rakka. Su ci noppee jógaat taxaw indiwaat beneen rakka bu am fatiha ak saar, daal di toogaat taaya sëlmal. Nga xam ne julleem gi am na ñetti toogaay: toogaay bi mu ànd ak imaam, toogaayu deuxième rakkaam, toogaayu ñetteelu rakkaam pour sëlmal.
Voilà,
Toogaay bi mu ànd ak imaam day taaye wala day toog noonu rek, wala day wax baati taaye yi?
Waaw, toog bëgg nañ ci la gën a wóor te la gën a lëng mooy toogaay boo toog ci julli rek taayaal.
Taayal.
pour xaw a tënk sa xel.
Bu ngoog wa shukran.
Macha Allah.
Am na solo loolu, mooy ab laajam moom sëñ Mor Fall. Ki ci topp oustaz Alioune, Ahmadou la tudd Ba, nekk fële ca Kër Massar.
Waaw gëñ, jërëjëf Ahmadou Ba Kër Massar Mbacke. Oustaz nee na ginnaaw bi muy rafetloo waxtu daan waxtaan wi ak thème yeeg yëpp daal, nee na dafa doon laaj loo ñuy dénk ñun ndaw ñi, nga dénk ñu daal.
Waaw, ndaw de liñ koy dénk mooy xool mag ñi. Mag ñi ñaari groupe lañ. Groupe bi nga xam ne seen dundu lépp a rafet
Ndeysaan.
ba gone yi ñee leen, nga jël programme mag ñooñu.
Est-ce que
Allahu akbar.
Mag ña nga xam ne nag la yàlla xam doy na, Nga bàyyi seen programme, ndax ñaari mag ñi koo ci jël programme rek moom ngay mel.
Dëgg la.
Innal abraara moo fi am ak wa innal fujjaara.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Gënoon naa yomb démb nag, ndax innal abraar dañ doon nekk ab groupe, ñëpp ku leen seen gis leen xam ne ñoo ñooy al abraar. Boo ca bëggee dem nga dem ca. Gënoon naa yomb.
Dëgg la.
Wa innal fujjaar yi dañ daan xam ne ñooy al fujjaar, nga moytu leen. Léegi nag da ngay xool innal abraara seen fa wal fujjaar.
Loolu
Xool wa innal fujjaara seen fa abraar. Léegi ndaw day
Njaxas mi mën naa tax waa ji du xam ban équipe lay footballati.
Allahu akbar.
Dëgg la de.
Oustaz Dame Ndiaye daana wax loolu, nee na bu njëkk sax baax lu muy jafe-jafe-jafe, boo mosaan di wëri baax di nga xam foo jëm.
Waaw. Mu nga da ngay seen ñu baax ñu ña nga ne.
Mais léegi nag
Waaw, léegi nag fa nga war a wëri ji mbaax ngay séen li nga war a moytandiku.
ndax doo xam foo ko jëmee.
Fa nga war a moytandiku nga séen fa li ngay wër.
Mu koy leen yéen kenn xamee ko, jaxastaan bari na trop.
Est-ce que amin yaa rabbal alamin.
Yàlla nu yàlla dimbali. Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Kii Amadou Ba Mbacke, ki topp mooy Omar Sarr Touba Touba Bamako.
Sëñ Omar Sarr. Ñu ngi koy nuyu di nuyu waa Bamako yëpp. Oustaz, moom day àqi way dencante la bëgg nga ñëwal ko ci.
Tabaarkalla, ñoo ngi ko nuyu baax a baax, di nuyu waa Touba Bamako yépp. Ak way dencante mooy ñaar ñu ñaaray dencante. Ku ñu wax jëkkër mooy dence, ku ñu wax jabar moom la ñuy denc. Ñu ne dencante.
Dencante, waaw, ku ne denc sa morom.
Waaw. Léegi ginnaaw dencante am na, ku góor ki dafa ameel ki muy denc juróomi àq, bëgguñu benn manqué ci.
Ndeysaan.
Wa na ki sa su, yooyu la ko ameel.
Tey.
Waa Naki Sasu.
Waaw. Wa mooy di ko jox ak ay, na mooy di ko jox dépense, ki mooy di ko wodd, di ko wutal yére, so mooy jox ko can nga lam waxoon ne dana ko def, na ko matal balaa yàgg, su mooy wutal ko dëkkuwaay.
Tey.
Juróom yii la ko góor ki ameel ku jigéen ki.
Ci la ilaha illallah.
Ndeysaan. Tey.
Ku jigéen ki nag ameel ko benn àq.
Benn.
Waaw,
Ah, jee juróom kii benn muy ban?
benn àq. Waaw, mooy topp ko.
Ëmb na lépp.
Topp ko, topp ko.
Waaw,
Tey.
li feeg jàddul yoonu daal toppal ci moom rek.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndax sëñ Mbàkke, zéro topp ci un moo ko jig,
Waaw oustaz. Dëgg la. Zéro topp ci un moo ko jig.
moo ko jig.
Te kon jigéen zéro la nga bëgg a wax ci sëy bi.
Waaw, ci sëy bi nii misaal mi zéro la, jëkkër yi un.
Waaw, zéro la.
Kon zéro wul jiitu.
Waaw, bu zéro bëggee am valeur day ne ci ginnaaw un, ñu boole ñoom ñaar mu nekk 10.
10. Waaw.
Waaye su nekk ci kanamam moom du am valeur, dañ koy wax rek zéro.
Waaw, dañ ko fay dañ koy bind sax waaye duñ ko waxaale ñaare.
Waaw, zéro un, wala sax ñu ne un.
Zéro un. Un.
Jàngale mu rëy ngi fa, oustaz.
Léegi su góor ñaareelee am ñaari jabar, léegi ñaari zéro ne ci ginnaaw un, looy am?
100.
100.
100.
Torkal.
Ñetteele.
Bu ñetteelee lu muy am?
Ñetti ñetti zéro.
1000.
1000.
Ah,
Waaw.
Bu ñeenteelee ñeenti zéro ci ginnaaw un, 10 000.
10 000.
Fa la suñ xaalis yam,
Ah, billet yi de foofu la yem moom.
fa la yem. Waaw, moo tax toppe laa ilaha.
Zéro, oustaz, zéro am na solo doot lool, waaye ci kaw bu ji bu toppee.
Waaw, xoolal fi ne bi nga amee 1000 boo ci yokkee, bi nga amee 10 000 boo ci yokkee benn zéro rek li ngay am ni muy toll.
Day bari.
Yow nag oustaz, ah,
Moom kay diis na oustaz, moom kay waa ji nag ginnaaw gi diis na de.
Waaw, 100 000 ngay am, nga yokkaat benn zéro àgg million.
Wallaay.
Gis nga foofu zéro yi li muy.
Kon nag xam nga bi nga nee zéro day mel ne zéro bi dafa ñàkk maanaa.
Waaw,
Waaye bi mu placé woo fi mu placé wu moo ëppati maanaa ci chiffre yëpp.
ah, mu ëpp maanaam un bi.
Waaw, ndax fi mu ne maanaam zéro buy toppee bu fa boo fa tegoon neuf sax zéro koy ëpp doole.
Très bien.
Waaw, zéro bu toppee moom moo ëpp solo lépp.
Waaw, parce que boo fa tegoon neuf, 19 ngay am,
Maa la wax loolu de fa neuvième.
Waaw, 19 ngay am.
waaye boo fa tegee ñaari zéro looy am?
Waaw, ii moom kay da ngay am 100,
100 moo ëpp 19.
Saa nga saa nga Moo tax man la arrangement fi féministe yi arrangé woo leen.
da ngay am 100. Non, pourtant ñoom bu ñu ko déggee da leen di arranger parce que ñoom
Ñu ko jàng. Waaw,
Waaw,
ñoo gën a diisati.
parce que li ñu bëgg moom ku li ñu bëgg rek la ñuy seen, waaye
Non.
c'est-à-dire boo yemee ci ne ci sa kanam
c'est important li nga wax ni.
Waaw.
moom foofu gën am valeur,
Waaw.
Waaw.
waaye boo toppee moom.
Waaw, moom kay ni ma la déggee sax ñoom ñaari ñëpp ku ci beru rek sa njariñ du bari.
Waaw,
Bu ñu àndee nag mottalante gi day tax maanaam moom daal yéeme na daal.
looloo tax lislaam ndax zawjayni wala zawjaani, kii dafa am lu mënut, kii am lu mënut, waaye kii am na lu mën, kii am na lu mën, ñu booloo ñoom ñaar.
Waaw. Zawjayn. Waaw, kii am lu mu mënut.
Man lépp.
Zéro bi ne ko taxawal sama kanam, a taxaw sa ginnaaw, ñu nekk 10, jàmm na ñooy.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Wallaay, xam nga ñun saa sax léeg-léeg fi mu ne góor bu delloo këram ba xalaataat day xam ne pouvoir yi ñu ko jox yëpp dañ ko koo terale.
Waaye am na loo xam ne mënu ko ci kër gi, jigéen a ko man.
Waaw.
Waaw, am na loo xam ne moom li ñu ko wax ne ko yaay pouvoir, yaay chef, yaay chef, am na lu jigéen ñi man ci suñ kër yi, ñun mënuñu ko ci, dañ ñoo terale pouvoir bi rek.
Wallaahi.
Demal ci néegu célibataire nga xool.
Wallaay oustaz, wallaay.
Soo déggee.
Mbàjj yeeg.
Déet, waxuma la dara oustaz, ke yére yi ñu lemut kay, xam nga lemi yére fi mu ne li gën a metti la. Célibataire dañuy wékk fii, jóg ci matelas bi, teg ci sees yi.
Néegu Aliou Ndiaye.
Wop pop pop pop.
Néegu Aliou Ndiaye.
Ak xet gi nag. Néeg bu guus a guus.
Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Néeg bu guus a guus a guus. Jigéen ñi jàmbaar lañ de.
Fii mënu fee wees.
Laa ilaha illallah. Cey, yal na Yàlla teral leen.
Amiin.
Te saxal leen ci seeni sëy.
Amiin.
Waaw oustaz, loolu am na solo lool.
Baraka.
Toppeet am na solo ndax dana tax ñu topp la.
Waaw, ndeysaan.
Imaali ku ci topp?
Ki ci topp mooy Tafsir Jaw, Tafsir Jaw ci Italie.
Tafsir Jaw, waaw, lu mu wax?
Waaw oustaz, Tafsir Jaw, ginnaaw Omar Thiam Touba Bamako. Tafsir nee na ginnaaw ziyaare ak nuyim, surtout asri la bëggoon nga ñëw tënkal ko.
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Ñoo ngi ko nuyu, nuyu waa Italie yëpp. Ci dëkk yaak sama gaa ñu baax ña fa nekk, tubaarkàlla. Ku lim jum.
Dëgg la.
Wala asri aw saar la woo xam ne borom bi def ne dafa bëgg giñ ci temps.
Ndeysaan.
Giñ ci temps looy giñ? Mu ne ñëpp a alku, ñëpp a sanku, ñëpp la seen dund yàqu.
Ndeysaan.
Ca.
Waaw, ñëpp la seen dund nax saay. Ah, mu ne waaw, illa allazina amanu, ba mu des kiñ yar ba mu gëm, nga xam ne yi fi nekk xay biyaat yi sunu borom ak ya ca teg yépp, moom gëm na leen. Ginnaaw xas na gëm nag, ci yoon wu leer lay tege. Bu fi yàggee baax na, bu fi yàggut it baax na, ndax dundam dana barkeel, ndax am na moom fu mu teg li muy def.
Dëgg la. Dëgg la.
Benn wa amilu saalihaati, ñu yar ko ba nga xam ne day def lu baax te du ci séntu ku ko fay tey.
Ndeysaan.
Cey.
Waaw.
Day def lu baax te du ci séntu ku ko fay tey.
Ndeysaan.
Waaw, comme moom daal am na envie def lu baax rek, muy def lu baax.
Cey.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Ndax lu baax ku ko ji cël ma xambaakol mën ngaa dem càlle tase fa ak moom.
Dëgg la.
Innal jamila wa in taala zamanu bihi fa laysa yaxsuduhu illa liman zaraa.
Wa intal zamaanu bihi, wallaay, illa liman.
Cey, est-ce que.
Ndeysaan.
Dégg nga? Wa tawaasaw bil xaq, ñu yar ko ba nga xam ne day waxanteeg nit ñi dëgg, di nangu ñu koy wax dëgg.
Dëgg la.
Day jox nit ñi seen àq. Wa tawaasaw bi sabri, di muñ buñ ko xañee àqam. Kooku rek a pertu.
Allah macha allah.
Dëgg la.
Ci tënk lu lay sootul asri wa shukran ci laaj bu am solo bi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Baarakallah. Am na solo, am na solo, am na solo surtout asri bi am na
Seet tet loolu am na solo lool oustaz.
Alhamdulillah.
riche na, wax dëgg yàlla. Am na solo trop.
Ndeysaan.
Suñ Mbàkkee kii topp maanaam ba tey des na ko benn laaj mu ne lan moo la gën a marqué oustaz ci sa conférence yi ngay def yëpp?
Waaw. Ndeysaan.
Conférence yi may def di bi mu ci gën a marqué, Pikine la xewe woon, tableau caam wala yu mel noonu. Mu ñëw fekk fa alxalifa sëñ Babacar Sy Mansour mii.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Cey.
Mu ne ma mën nañ fee ñàkk a bokk toog.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xaw ma ku ma wóoluwut, waaye wóol naa la ci sama taalibe yi. Dékk leen seen loxo yi, maa ngi leen bàyyi noonu.
Laa ilaaha illallah.
Ndeysaan.
Oh,
Waaw.
jikkoo ma de.
Ndeysaan.
Keroog daal sama conférence bu moom dama doon wax dong waaye nekkuma fa.
Ndeysaan. Loolu rëy na. Ndeysaan. Loolu rëy na, loolu rëy na.
Mun fee weesu.
Loolu rëy na, macha allah.
Mbàkke.
Waaw.
Yàlla na ko fi yàlla yàggal.
Cheete joxoñ la joxoñ la boo xam ne bii noté munu fee weesu daal.
Amin amin yaa rabbal alamin. Waaw. Lan moo la ci yéem yow? Ndax ñun yéemu nañ biñ ko déggee, mais yow personnellement lu la ci yéem ba nekkoo woon?
Xam nga, waaw. Man waaw, li ma ci yéem ba nekkuma mooy fi mu toll ci xam-xam, fi mu toll ci wilaaya, fi mu toll ci xilaafa.
Ndeysaan.
Fekk ngóor soo xam ne si ay nelawam doyut, ay nelawam doyut.
Ndeysaan. Ci li nga jàpp, ci li nga jàpp.
Ndeysaan.
Dégg nga?
Ndeysaan.
Nga wax ko baat yu doy waar yooyu ba noppi def ñaan bàyyi ko fa dem.
Ndeysaan.
Loolu ma yéemoon.
Cey.
Ndeysaan.
Cey.
Waaw, conférence bu ma yéem la, tabarkalla.
Ndeysaan.
Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Baarakallah, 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 am na solo trop.
Te est-ce que
Oustaz, tudd nga jëmu jox ne nii Babacar Mansour jaboot la, yaatu na, xam na, xàmmee na.
Alhamdulillah.
Ndeysaan.
Yàlla ko fi yàlla yàggal.
Amin wa iyaakum, amin.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Waaye acte boobu acte bu noble la bu ñu war
Ndeysaan.
Seetet.
waaye itam da lay xamal ne rek yaa ngi jabootu.
Wallaay wallaay.
Ah, yàlla baax na.
Ndax nit bu njabootoo ba ñëpp adopté la, Épousé la ci sa jikko. Loolu sant Yàlla rek la.
Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Alhamdulilah. Wallaay wallaay ndeysaan.
Yàlla baax na. Boobu day sëñ Mbàkke boobu daal moom dawoon na suma yaram lool.
Waaw, boobu kay marqué même ñu koy dégg nii sax marqué na leen lool.
Marqué na leen way.
Ndeysaan, ndeysaan,
Ndeysaan, ndax ay responsabilité la.
ndeysaan.
Yal na ko Yàlla yokk wér moom Serigne Babacar Sy Mansour, defal ko njabootu Cheikh Sidi Hadj Malick gépp
Amin, amin, amin.
Amin, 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 amin.
radiyallahu anhu.
Wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Ñu mën a joxe cër lañ te mën a joxe worma.
Wallaahi, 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 ndeysaan, macha allah.
Macha allah, bismillah.
Tey jéggalu way déglu yi laaj bi indi loolu.
Ndeysaan, shukran, thank you very much Sall.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Acca.
Mbacke, ki ci topp mooy Amadou Cissé.
Amadou Cissé ñu ngi koy nuyu baax a baax oustaz, sa mbokkum daara mais sëñ Mbàkke Sourang miin nga ko.
Waaw,
Sëñ Mbàkke Sourang boo ñëwee ci yaatal mbindum alxuraan mi mooy joxe kàddu yi, mooy nekk modérateur bi.
waaw, dëgg la kay, dëgg la, dëgg la, waaw,
Xam naa sa misaal mi ci 1 bi ak 10 yi nii.
waaw.
Xam nga yéen sëriñ daara yi nag, yéen oustaz da ngeen a xaw a kii yooyu. Man sax xaw ma sëñ Mbàkke ñaata zéro la boot, waaye nee na daal loolu macha allah. Ci suba ba léegi rek waxut macha allah, waaye bi nga ñëwee ci ay 4 femmes ak ay 3 femmes ak yooyu, xam naa mu ne ki mu doon téyel may ma daal jël téléphone bi bind ne waxal oustaz macha allah.
Kon nag macha allah, kon nag macha allah.
Gars yi dañoo bëgg ay zéro de.
Waaw, xam nga sëñ Mbàkke,
Man daal xam naa am ngeen problème ak ay zéro yooyu, boot ay 4 0 5 0, jamono ju metti ji oustaz ah.
déedéet, Kullu xisbin bimaa ladayhim farihun.
Waaw.
Gis nga am naa sama rakk ñoo wax lobaat, xam du xam nga ko.
Lubaat waaw. Waaw.
Fi ne bu ab nu ñu koy waxee ci camion jaaroon fii ba dugalub troisième, fi mu toog di naan ataaya da koy teg suuf.
Camion waaw. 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 Ndeysaan.
Na oh
Waaw, dëgg la de, dëgg la.
troisième ba dugg na.
Noonu nag la jàngalekat yi ak jàngkat yi.
Kon kenn ku ne da nga am sa bagage yi bopp.
Jeex na,
Am na ñoo xam ne boo tàmbalee wax ay 4 première d'urgence deuxième ñu jóg defarwaat kontaan. Am ñoo xam ne dañuy wàññi seen rajo bi ba nga pare.
ku ci ne jeex na affaire.
Ne waaye duggati na ci affaire soxna yi.
Loolu mooy yëf yi. Ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu. Macha allah, jërëjëf. Ki ci topp di Ahmadou Cissé nekk fële ca Espagne, Cissé bi moom ci alxuraan la dem ak ñun, defe naa surat al baqara du sori aaya 177. Laysal birra an tuwallu wujuhakum xibal al mashriqi wal maghrib la bëgg nga ñëwal ko ci.
Laaj yi fi ñëw tey yëpp, laaj bee ci gën a rëy.
Wallaay ndeysaan oustaz, Yàlla xam na ko.
Oustaz Alioune, laaj yi fi ñëw tey yëpp, laaj bee ci gën a rëy,
Bii ci gën a naka?
ndax day jàngale lu rëy.
Est-ce que est-ce que
Waaw, ba demee léeg-léeg ci gaa yi dañ koy def benn sajara, laaj ji làmb lépp nekk ci, ñu def ko ci genn garab.
Ndeysaan.
Dégg nga, deseneel la ko ca ba nga xam ne tabarkàlla su ma ko gisoon ba tàllal leen ko, da ngeen yéemu ci laaj ji nga xam ne moom la mbokk mi laaj ak rëyaayu laaj ji.
Ndeysaan.
Ndax laysal bir mi ngi tontu aw nit. Waaw, gis nga niñ def laaj ji nii, gis nga ko nii.
Waaw, est-ce que
Kii daa wax ne aayatun laxasati diin kulla. Aay ji mboolem lii diine la boole. Bi mu ne laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghrib walakinna al birra, daf ne un, daf ne un man amana billahi wal yawmil axir wal malaika wal kitab wa nabiyina. Daal ne deux, wa aatal maala ala hubbihi sawil qurba wal yatama wal masakin wa ibni sabil wa saailina wa fi riqab.
Fi riqaab, est-ce que
Daal ne trois, dégg nga, wa aqaama salaa wa ata zaka wal muufuna bi ahdihim isaa ahadu.
waata zaka Isa ahadu
Daal ne wa saabirina. Daal defaat ñett nag, fil basaayi wa darraayi wa inal baas.
fil ba'sa'i. Nga xam ne aaya ji daa am ay thème ak ay sous-thème.
Waaw,
Maanaam benn tom bu mu jël day jël yim àndal yëpp.
très bien,
Man amana billah mu indi li aju ci ngëm Yàlla yëpp.
jeex na.
Beneen bu mu jël indi la ci aju yëpp.
Wa atal maala muy social, mu indi lépp, jeex na.
Waaw, mu indi la ci aju yëpp. Muñ mu indi la ci aju yëpp.
Macha allah, wax nga dëgg.
Est-ce que
Kon boo nee mu ci gën a rëy am na solo.
Très laay juree la,
Macha allah.
est-ce que est-ce que
dégg nga. Ndax suñu borom boo delsee dafay jàngale fii kan mooy ku baax
kan mooy ku baax? Kan mooy ku baax la ñu bëgg a wax.
rekk nag.
Kan mooy ku baax?
Loolu la nu suñu borom bëgg a wax, kan mooy ku baax. Bu nu bëggee wax kan mooy ku baax, daf ñuy wax ne mbaax daal bu leen defee ne mooy kay jullee ko sëlmal, jublu penku walbati ku jublu sowu.
Xibalal mashriqi wal maghrib.
Déedéet, mu ne bu leen defee ne kooku rek ngeen defe ne mooy ku baax.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ne kan mooy ku baax? Mu ne ku baax man amana billaay, di gëm Yàlla, wal yawmil axir gëm ëllëg, wal malaayika gëm malaaka yi, wal kitaab gëm alxuraan, wan nabiyyiina gëm yonent yépp
Yonent yëpp.
yépp.
Est-ce que
Juróoma ngoog. Ku baax day social.
Wa aatal maala, day mën a joxe alal.
Waaw.
Ala xubbihi, te fekk bëgg na ko. Bu dee yére sàppeegu ko.
Maanaam joxe li muy bëgg lu mu bëgg la. Li muy joxe lu mu bëgg la, lu ko neex la daal.
Waaye li muy joxe lu mu bëgg la.
Dëgg la.
Waaw, lu mu bëgg la. Bu dee yére sàppeegu ko. Bu dee xaalis bari na. Ala hubbihi. Waaye ku baax bay social sabil xurba day tàmbale ci mbokkam. Wal yataama mas man cee teg jirim yi. Wala masaakin man cee teg handicapé yi wala bokk ñi ñàkk. Wa ibnu sabil mën a laaj, mën a jox ibnu sabil. Ibnu sabil mooy koo xam ne ki xamoo ko xamu la.
Tey.
Wa saa'il na mën a jox ñi yalwaan. Wa fi riqaab mën a jox ñi am ñi nekk ci njaam wala bokk ñu am problème.
Waaw waaw.
Daal di jóge ci benn thème boobu. Ku baax waa xama salaa day taxawal julli. Waxul nag day julli, day taxawal julli.
Day taxawal julli. Waaw, day taxawal julli.
Wa ata zaka di domp ci lim jox li am di joxe. Ku baax wal muufuuna bi ahdihim ida ahdu. Ku baax day sàmm kóllëre.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ku baax day sàmm kóllëre. Mu ne wa saabirina, ku baax day muñ. Fil ba'sa bu naqaree, wa darra su méttee, wa inal baxs bu nekkee ca xare ba. Ulaayika ñii ma limal allasina sadaqu ñii ñoo dëggu.
Ndeysaan. Cey cey.
Yaay ndeysaan.
Ulaayika humul muttaqun ñii ñoo am jom.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Baarakallah macha allah.
Yal nañu ci yàlla boole.
Moo tax laaj bu rëy la.
Wallaay.
Wa shukran mbokk moomu ci laaj mbaam solo bi.
Wallaay ndeysaan. Baarak.
Doy na laaj bi, doy na sëkk aw waxtaan. Doy na sëkk ab tem, macha allah.
Walaay ndeysaan, lu wér nga wax.
Dëgg la oustaz, doy na sëkk ab tem.
Jërëjëf, daa bul woon li mu cate lool.
Dëgg la.
Danaa ci am ay yeneen laaj mbaa nga am ci yeneen commentaire, waaye kon xam naa ñu daw rek.
Incha allah.
Ki topp mooy Cheikh Mbacke Thiam, mu nga fa la ca Pikine Ridis. Moom ne bayitub Sëñ Tuubaa bi lay laajte: fa innahum fi in asawka yaa ahad li xaflatin wala yushriku bika.
Waaw, xam nga alayhi salaatu salaam daa demoon Taïf, mbokk yi sànni koy xeer,
Ndeysaan.
mu walbatiku sol mbubbam avocat pele de bañ baal leen,
Ndeysaan. Te moom lañ def liñ def.
te moom lañ def liñ def, mu taxawaat di leen layal.
Ndeysaan, mu taxawaat di leen layal. Kii moo baax.
Waaw, ne ko allahumma ixfir li xawmi fa innahum laa ya'lamuuna.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Dégg nga maam Sëñ Tuubaa nag comme yonent bi mooy royukaayam, sëñ Mbàkke mu ne fii moom tam noonu yonent bi defoon na taxaw taxawaay boobu.
C'est important.
Mu ne sunu borom fa innahum taalibe yii, doom yii, xawmu yii, dëkkandoo yii, xame yii, fa innahum ñoom ñëpp wa in azawka bu fekkee mooy nañ la, yaa ahad yow mi nga xam ne kenn nga, lam yusriku bika ahad.
Ndeysaan.
Waaw, li xaflatin lam yusriku bik ahad. Wallaay ndeysaan.
Waaw waaw. Mu ne ko ñoo ngi nii. Xam nga mel ni ku ne man mi la xam di seen kilifa, fi ñuy jaar ak yow man duma fa jaar ak yow.
Dëgg la, dëgg la.
Qulubuhum laysa tamilu abada ila siwaaka.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan. Ak lu ñu mën a def rek, ak lu ñu mën a def rek, seen xol moom ci
Waaw.
Waaw, qulubuhum laysa tamilu abadan ila siwaaka min huna ila xada
yow jëm.
Wallaay ndeysaan.
Laa ilaha.
Wallaay wallaay oustaz.
lakinnama talazzul jawaari.
Tul jawaari wallaay afdaahumoo rek waaye li axbayal xabaa'ihi.
Waaw, nee na lu ñu def rek seen ñàkk solo laak seen cir yu nangam nangam ak ñoom seen yooyu.
Ndeysaan. Wallaay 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 falaa tuwaaqithum bi ma laa yanqusuk wala humoo habbi la si laa yanfau.
Waaw, xasida gaa ngoog mbokk yi, bu leen toxal seen ak déglu. 11 heures jot na ba teg 45 minutes, dañuy daal di yëkkati jataay bi foofu. Lu jiw a jeexul jóg fa.
Incha allah.
Jégalu Moustapha lii ak ndongo loolu sekk doon wote ci Amérique ndax ak suñu jataay bi, ndax fi ne 45 moo jot te mbokk yi dañoo laaj jataay bi, xam naa mën naa am bu ñu del see ca la ñuy tàmbalee. Yàlla na yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Lu jub ci wax ji sunu borom la, lu ci jubut du moom nun ñii. Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara.
Noonu de.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.